Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services.
Ñoom ñooy ñëw jógee fi nga xam ne nag mooy Ethiopia, demoon nag defe ji li nga xam ne moo nekk si seen competition bi nga xam ne moom la fa gaay demoon defe ji. Gina Bass ak ay colleagues am, kii di Ibrahima Sori ak ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Kamara, together with Gina Bass. Waaye a lot of people dinañ wax ne tey waa police force, gaay yi am nañ ndam si li nga xam ne nag moom moo fi xew. Ba léegi rek ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Sainabou wax ak yéen, waaye ñu seet ndax dinañ mën a dugg si VIP lounge, su ko defee rek ñu mën a seet lan moo fa xew.
Ndeysaan, mbaadiŋolu, komiŋ Fatou Samba ye a fo ali ye ɲaameŋ, fele Banjul International Airport, ka naa wo ŋanaalu kamma naŋ miŋ keta Gina Bass ti, Ibrahima Kamara niŋ Ibrahima Sori minnu ye a loŋ ko i funtita le ka gaa participate competition o to miŋ keta saatee kaŋ miŋ ye Tokyo, daamiŋ ye a loŋ ko n taata le. Ɲiŋ tembe daa to duŋ, mbaadiŋolu, n fele ali ye airport, moo siifaa bee benta jaŋ. Gina Bass, niŋ n ko Gina Bass, moo bee ye a loŋ ko wo mu ŋanaa le ti boroo karoo la. Fatou, maa ngi doon wax si suma mbokki soose yi ne Gina Bass doon na ki nga xamante ne ndaanaan la su ñëwee si wàllum daw. Mi ngi ne le demoon na ba am li nga xamante mooy second place in the women 200 meter race, te complete na ko within 22 and 24 seconds. Si diggante boobu lam ko jeexal, Fatou.
Waaw, jamono ji nag, Olympics nekk na competition boo xam ne Gambian si, non Gambian si ak yeneen dëkk ñëpp a dee buuxante foofu noonu. Ku nekk wane li nga xam ne loolu nga am. Tey soo gisee airport bi mu ngi bari nit, doo 7 la gaay wax ne si la moo egsi. Gis nañ ne nit yëpp egsi nañ fii, ñëw rek ku sargal ki nga xam ne moo nekk Gina Bass ak ay moromam, ku mel ni Ibrahima Sori, ku mel ni ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Kamara. Fu mu nekk nii gis nañ ne Minister of Youth and Sports demoon na fa di Bakary Badji. So dinañ def nii ñu xool naka la ñoo gisee gaay.
Mbaadiŋo, komiŋ Fatou ka a fo ɲaameŋ niŋ suruwaa kaŋo la, n fele, ɲiŋ miŋ keta Minister of Youth and Sport, Mr Bakary Badji, a fanaŋ taata nuŋ jee le, ɲiŋ miŋ keta Ibrahima Kamara niŋ Ibrahima Sori, wolu keta swimmer ti minnu ye a loŋ ko i fanaŋ taata le ka participate wo competition o. Ɲiŋ tembe daa to airport, moolu fele siyaariŋ, policeolu bi jaŋ ne, prisoner bi jaŋ, wo niŋ Gambianolu, moo kotoŋ miŋ ye a loŋ ko i fintita i niŋ i la T-shirtolu, i niŋ i la paree ɲiimaa, ka naa miŋ keta Gina Bass aniŋ a ɲoŋolu, ka naa wolu bendu. Komiŋ n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n si sii noo suwo kono le. Bari Gambian Talents TV n ko ali ye hani, n bi naa la le airport, n na siinoolu kuntu, n na kuwolu bee tu jee, n na naa a yitandi ko Gambia right now, i proud le ɲiŋ moo saboolu minnu ye a loŋ ko i funtita le ka taa Gambia represent in another country. Bankoo miŋ ye a loŋ ko la competition miŋ ye a loŋ ko banku jamaa le ka beŋ jee. Niŋ Gambia taata fo i la moo dantaŋo minnu ye a loŋ ko n jikita i la, laata i la, n na wolu samba puru i ye represent n na bankoo tooyaa la. Niŋ i taata fo i niŋ wo kuwolu doo, tooɲaa tooɲaa miŋ keta Ibrahima Kamara ti competition o kono, a taata le, but a maŋ make noo to the semi-finals. But Gina Bass, wo taata le a make to the semi-finals. Wo doroŋ doroŋ mu kontaanoo le ti, m baadiŋolu. Comme Fatou, balaa Fatou di ñëw, dinaa wax ak suma mbokki Olof yi, ñu ne si moment bu ñu nekk nii, airport bi mu ngi fees, police yi ñu ngi fi, prison yi ñu ngi fi, ak yenn members yi nga xamante ne ñu ngi fi. Gambian si génne na ak si seen T-shirt yu rafet, di won ni ne we are proud of the people that we coming to welcome. Si jamono ji Fatou, flight baa ngi nii egsi na, ñëpp taxaw di xaar suñ ñetti ndaanaan yi ñu war a ñëw. Loolu si boppam mbégte la, Fatou, Gambia ñu represent ay nit ñi nga xamante ne óolu nañ leen, gëm nañ leen, ñu ngi nii dem na, ñu yóbbu turi Gambia si beneen level. Loolu, Gambian si nuñ ko yëgee ak nuñ ko war a dundee tey?
Waaw, ñii nag ñoom si police bi la ñoo liggéey. Nekkut ne only Gina rek la, waaye ak yeneen moromam, ñii di swim, ñeneen ñi di def yeneen yu dut swim. Su ko defee rek, dañoo def ni bàyyi xel naka la moo xewee and all the thing.
Waaw, Fatou, kàddu yooyu am na solo torop. Si jamono bu ñu toll nii, airport mu ngi nii fees, ambiance, ñëpp dugg si, ñeneen ñi sax ñëw nañ ak ay tëgga, ñeneen ñi defal nañ ko ay baana di ko wax ne góor ji ne xam naa Gambia, we proud of her. Nekkul ne Gina Bass kese la, waaye kii di Ibrahima Kamara ak Ibrahima Sori, ñoom ñëpp bokk nañ si. Comme mbaadiŋolu, ka nuŋ m be a fo la kaŋ le ɲaameŋ niŋ Mandiyaa kaŋo la, ka a fo ali ko saayiŋ saayiŋ a maŋ ke Gina Bass dammaa ti. Bari a niŋ a ɲoŋolu minnu taata jee miŋ keta Ibrahima Kamara ti aniŋ Ibrahima Sori, minnu ye a loŋ ko wolu ye a yita niŋ noo karoo la, niŋ ko noo wo loŋ swimming jiyo. But Ala naata a ke, Ibrahima Kamara, a maŋ naa jamfa noo jee ka taa semi-finals aniŋ Ibrahima Sori. But Gina Bass competition o kono, a taata le ka naa Second place at the women 200 meters race, miŋ ye a loŋ ko a ye a complete within 22.74 seconds. Wo doroŋ doroŋ mu kontaanoo le ti, seewoo le wo ti. Niŋ moo si a te moolu jiki te le, i laata i la, i ye i samba dulaa. I be miŋ wo miŋ ke la, a tandi moolu la ko i ye a loŋ ne i ka miŋ ke, i laata le i ka miŋ ke, anduŋ i ka miŋ fanaŋ ke. Ite ye a jikoo soto ko moo maŋ a ke noo a maŋ ke. Bari niŋ n ko Gina Bass fanaŋ, moolu ka a fo a ye Gambian sprinter. But at the same time, i ko le ko Gina Bass, AKA the Poor Olympia. Wo Poor Olympia ɲiŋ, Gambianolu ɲanta muŋ ne ke la pour ka wo too eradicate, Fatou?
Waaw, su ko defee rek, Sey, Gina dafa mel ni wàcc na jamono ji, yaa ngi gis ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey si police force bi. Ndeysaan, yéen a ngi kontaan de sis. Na ngeen def?
Jaama rek.
Tur bi rafet.
Man Sukay.
Sukay naka?
Sukay Ba.
Fooy liggéey?
PIU Kanifing. Waaw.
Tey ñu gis waa police bi, jigéen ñi, yéen a ngi ñëw def bam nice. Da nga xam ñi demoon play?
Dégguma.
Ma ne da nga xam ñu demoon play, ñu demoon daw?
Waaw, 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 suñ Gina Bass mu ngi fa. Waaw.
Ak kanaat?
Ah? Amara. Waaw.
Da nga xam Gina Bass personally ndax xamuloo?
Xam naa Gina Bass personally, mu ngi liggéey Gambia Police Force. Tey dañ ñëw ñu teew si affaire bi, ñu ngi kontaan ba bugg a dee. Tey dañoo fecca police band fii, depuis airport fii ba Banjul. Waaw, waaw.
Fecca.
Fecca.
Na nga def, noo tudd?
Sira laa tudd.
Sira naka?
Sira Ba.
Depuis kañ nga xam Gina?
Gina yàgg naa ko xam tuuti, since bu mu joinee Gambia Police Force laa ko xam. Yeah.
How about Ibrahima Sori ak Ibrahima Kamara?
Waaw, ñoo xam naa leen through sports. Waaw, waaye as far as we are all Gambians, xam naa leen yëpp daal.
Waaw, tey ñu gis ngeen def t-shirt Gina. Ana ñoom Ibrahima bokk na, da ngeen ko def yëfi jigéen?
Non, yëfuñ ko defi jigéen. Te buñ ko gisee leneen, t-shirt bi di Gambia Police Force Female Network ñoo ko print out pour female officers of the Gambia Police Force. Nekkul dara, just to welcome Gina Bass and the other athletes. Waaw, waaye ñëpp ci lañ bokk daal. Te and we are
Police yi, xool leen police yi naka la gaa yi.
Very proud of them. Ñu leen ay ñaanal ñu dem si kanam kanam rek. Every Olympics ñuy dem si kanam rek to raise the Gambia flag high and higher.
Fooguma woon ne police yi nii leen mu ne ambiance. Na nga def?
Jaama rek.
Noo tudda?
Maa ngi tudd Inspector Hadi Gomez.
Inspector Hadi Gomez, Gina Bass ban rôle lam nekk si fi nga xam ne moo nekk police force?
Gina Bass mu ngi sport. Te Gina Bass man maa ko train. Waaw, maa ko train, maa ngi woon training school, maa ko train. Ku baax la, am discipline. Waaw.
Naka nga trainer Gina Bass? Si yan la nga ko train? Ñii dinañ ne ndax 100 meters, ñii dinañ ne ndax 10 meters or 200 meters, naka la fa demee?
Gina Bass, although moom daw moom noonu daf ko ñëwee si service bi. Because even su ñoo dem ni training by road running sax, Gina Bass dawam moo dee, daf dee dem si kanam ba gars yi di ko ne wàññil, wàññil, wàññil. Because yu nekk si gannaaw dañ dee sona. So ba pare suma rakk la tamit. Ku baax la, amul benn problème. Waaw.
Tey bi Gina Bass demee perform, surprise loo si performance am bi?
Non, non, maybe ñeneen dinañ surprise, waaye man duma surprise. Because liggéey naa moom, ba pare maa ko train, xam naa naka la mel. Xam naa ban discipline la am tamit. Maa ngi ko ñaanal tamit, lu mu am nii, next time mu am lu ëpp loolu noonu. Loolu laa ko ñaanal. Te soo gisee tam loo wax ne t-shirt ñu print ko nii, printuñ góor yi, comme gender la, xam nga rek, gender equality. Moom moo fa nekk, moo fa nekkal jigéen, te try na torop, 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 torop. Loolu moo tax, waaye ñun ñii yëpp interior leen nekka. Soo nekkul ne dañ separate, waaye dañ segregate, nekkul loolu, waaye dañ ko sigil daal because jigéen la, try na torop. Ñun foogoon noonu na egga foofu noonu, mu ñëw ba egga foofu noonu. Léegi ñu ngi ko ñaanal, yal na ko Yàlla may jaama, may ko lu bari, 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 bari.
Xam nga ñeneen yi nga xam ne ñoo dem perform?
Waaw, xam naa leen, xam naa leen bu baax, ñoo ñëpp suma xale leen. Ñoo suma xale leen. Man although man si school bi laa nekk, du ma dee xam ñu bari seen tur, waaye ñoom soo leen waxee Ma Gomez rek, xam nañ ma.
Kon nag Ma Gomez a ngi nii. Ñu gis ñi nga xam ne ñoo yàgga si police bi, gis suñu yaay yi nga xam ne macha Allah, jigéeni Gambia naw neen leen, yéen yéenay suñu jàmbaar. Na nga def?
Maa ngi fi.
Musuma xam ne police bu jigéen daf dee nice, waaye na nga nice.
Déedéet kay.
Jamono ji ñu gis la si fii, looy def?
Anyway, good morning, everybody. Man maay Superintendent Gas Sabally, the PRO of the Female Network. So dañ ñëw pour teeru suñ xale bi. I know you will say that.
Kii moom ak Mamadou Sabally ñoo bokk, ñu dégg mu wax loolu.
So that's it. Like, Gina lañ ñëw pour welcome because comme ñëpp xam nañ ne she is part of the GPF. So loolu moo tax tey mu waraan gis nga t-shirt si rafet yi ñu defar pour moom rek, parce que daf ñu sagal, dafa sagal Africa yëpp la sagal, more especially Gambia. So moo tax ñu deem it necessary pour ñu ñëw pour ñu teeru ko. So loolu moo ñu fi indi tey. Defaguñ dara de.
Lan nara def?
Doorangut fii. Police baa nang si biti.
Lu police baa nara def?
Xanaa toj fi rek. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Fii moom dara du sedda.
Da nga xam Gina Bass personally?
Definitely xaw ma ko personally nag, waaye xam nga Gina Bass moom ku ko xamut sax, turam rek moom dafa xamale boppam. Ndax du everywhere.
So how about ñeneen ñi nga xam ne Gina ànd na ak gars yi dem compete, dégguñ seen tur lu bari comme ni ñuy déggee Gina, Gina?
Ah, Gina jigéen la, xam nga ko. So affaire bi loolu la, waaye nag di, how to call it, welcoming bi pour ñëpp la, waaye especially Gina as a woman, understand nga, within the society dafa break records at all corners. So ñun foog nañ la ñu ngi ko defal tey rek, xeeb nañ ko, waaw.
Waaw, kooku mooy madame Sabally, macha Allah, di ko jaajëfal rek. Xool leen police yu jigéen yu mag yi. Xam nga man dama bëgg a jigéen, su ma gisee jigéen rek kontaan, waaye xoolal kii nu ma xoolee nag, di toxo toxo bu tamit. Na nga def?
Maa ngi fine.
Sa tur bi?
Man Aïssatou Ndaw, waaye ñu ngi ma dee ooyee Aïda.
Ñu ngi dee ooyee Aïda.
Waaw.
Suma caméraman bi tudd Aïda.
Ah, kon suma tooma la.
Sa tooma la.
Suma tooma la.
Te da ngeen niroo sax.
Dëgg la.
Waa, jamono ji ñu gis la fii, looy def?
Fii xanaa di welcome suñ moromi jigéen. Gambian la, police officer la, ñuy liggéey ak moom. Ñu xam ko ci yarute, teey, ba pare mu sagal Afrique yëpp. Ñun tam ñu ñëw, amuñ dara, waaye wan ko ne ko lim ñu defal kontaan nañ ci. Su loolu tax ñu ñëw fi tey. Waaw.
So Gina Bass, tey ban message nga am ku Gambian si? Fooguloo ne turnout bi waroon naa ëpp lii?
Ah kay, waroon naa ëpp lii sa dëgga dëgga. Turnout bi waroon naa ëpp lii sa dëgga dëgga. Waroon naa ëpp lii. Li ma wax rek, Gambian si, ku ko ci mun a dimbale ak ku ko mun a support rek, ñu def loolu, incha Allah.
Gina Bass nag, danga ko xam personal?
Waaw, ñooy liggéey, police officer la like me.
Lan nga ñu mën a wax si mbirum Gina Bass?
Gina Bass ku dafa teey na, yaru na, xale bu teey la, yaru na. Si liggéey bi la ñu fekk, ñu doon magam si liggéey bi, waaye ku teey la te yaru la, wax dëgg, moo tax ñun ñu bàyyi suñ soxla yëpp ñëw.
Waaye gis nañ ne nekku ne moom rek a dem, waaye si mbooloo bi tey foo dugg génn Gina Bass nga dee dégg. Lu tax kenn waxul si mbirum?
Xam nga àddina la moom noonu la, ku nekk ak sa wërsëg la. Am na beneen police officer bu ne bu mu ànda, moom tam jabaram police officer la. Waaye xam nga àddina si moom ku nekk ak sa wërsëg la, mun ngaa bokkaa nit ndey baay sax seen wërsëg yi ëppalante. Lii moo waral bosam.
Si compétition bu mu dem, yow da nga si surprise wala yow xamoon nga ne lii daf ko doon?
Xamoon naa ko parce que ku am jom la. Parce que ku fasi compétition yow soo see nekk da nga am jom, te Gina ku am jom la. Waaw.
Jërëjëf bu baax. Kàddu yooyu rafet nañ, wax nañ leen police yi ñu ngi fi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Soxna.
Soxna, ñu gis la fi tey, lu waral?
Dañoo teel ci suñ collègue bi, Gina Bass, bu ko dafa def ndam boo xam ne daf ñu kontaan loo trop, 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 ba fu ñu toog, il faut ñu génn ñëw welcome ko.
Mbaa loolu moo waral yow nga génnee nii rek ak seen t-shirt?
Waaw, moo tax ñu defar t-shirt bi, puis moom rek la.
Gina Bass, danga ko xam personal?
Non, xaw ma ko personally, waaye we are working together. I'm a police officer. Waaw.
Bi mu demee si compétition bi, yow da nga ci surprise wala xamoon nga ne loolu daf ko doon?
Non, xam nañ ne daf koy win. We are 100% sure daf koy win. Waaw.
Te waaye is ne foo toon ñu ne la Gina Bass, Gina Bass, lu tax nekkuñu di wax si affaire Ibrahima Kamara ak Ibrahima Sow?
Non, xam nga jigéen moom fu mu bokk rek daf doo am xorom, daf doo xumba. So te moom rek a fa nekk jigéen. Xam nga Ibrahima mu fa, beneen góor a nga fa. So loolu moo tax turam moo gën a siiw den góor yi. Waaw.
Jërëjëf, mi ne kooku jigéen la moo tax wax naa leen ñi ñoo nekk suñu ay naambe, ma ne leen ñetti ñoo nekk suñu ay national record holders. Dem nañ fi nga xamante mooy Tokyo, break fa record. Kon gàccu ngaalama suñu ay ñetti ndaana. Waaye Fatou, si jamono bu ñu toll ni gis nañ ne ambiance bi mu bëri si biir airport. Police yi bàyyi ñu dara mu yomb te.
Waa police yi duñ bàyyi dara, xoolal leen ma ambiance spécial yëpp ku lan Gina Bass, yéen loo leen na ma.
Ay waay, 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 yow laal nga dara de.
Xumbal leen ma, ma dégg, xumbal leen, maa ngi live. Xumbal leen, bro. Xumbal leen ma xool.
Ku fi mer fii, bokkoo. Gina moo ñu oo. Fii Gina moo fi nekk. Fii Gina moo fi aaye tey. Ñu ne Gina la, nañ def Gina, Gina la. Waaw, waaw. Gina, Gina.
Safi Booba ngoog, géwéli Gina Bass, Booba Njaag. Waaw, waaw.
Yow yaay géwéli Gina Bass, noo tudd?
Ah, man Awa laa tudd, Awa.
Naka?
Jaata Njaay, tubaabol tero, moo fi mol jawo. Waaw, waaw.
Yow yaay géwél.
Ah, maay géwél bi nag.
Ok, kon ambiance la, ma xool li nga mën.
Ah, ñun ñoo fi nekk. Acca waay, nañ dem. Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Babi kono samu jena. Jine de wo mo ko tela duniya. Ibrahima Kamara Kiliba, Kamarolu mansayata, Kamarolu banayata, prison kolu feleba. Jine de wo kutela duniya.
Wo duuta, wo duuta, wo duuta. Ndeysaan, naa jël ko moo bee findita ma di ko.
Waaye yéen tey xool leen li. Madame, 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 taxawal. Madame, taxawal, jaaxal na ma. Yéen tey police yi tey da ngeen xumba de.
Fii dem fi toj. Fii moom, fii dem fi toj na toj rek. Waaw, waaw.
Kon nag laay ba.
Ma leen train. Dégloo ñu ma woyal. Waaw.
Ah kay. Def ngeen yëpp.
Ndeysaan, jóge nañ si ambiance boobu, ñu ngi ne di dugg si biir. Fatou, ma bàyyi nga waxtaan ak gaay.
Sainabou, fu mu nekk nii, this is getting interesting day by day. Gis ngeen police yi toj neen fële ne le. Gaa yaa ngi nii nag di xaar ki nga xam ne mooy Gina Bass. Xoolal nag police yi fu mu nekk nii bañ ne na nga def.
Jaama rek.
Yaa ngi mobiliser sa gaay yi de.
Waaw, maa ngi mobiliser suma gaay yi. Tey dañ kontaan moo tax. Ndigte Gina si ñun la jógee. Soo kon su Gina bésam jotee, Gambia bi yëpp bokka ko, mu sigil Gambia bi. Kon war nañoo kontaan, dañ kontaan torop fu mu nekk nii kañ. Kontaan te rek moo tax tey moom, ñun moom, tey moom kenn du liggéey.
Noo tudd?
Man Hadi Gassama, ASP Gassama.
ASP Gassama. Tey daal Gina moo xewle.
Waaw, tey Gina moo xewle. Gambia ñëpp ne Gina. Waaw, Gina rek Bass.
Gina rek Bass. Ahankañ, ñu gis ndaw yi tamit ñoom it ñu ngi fii. Xool leen, ñii amee seen Gambia flag, ñii amee seen different, different flag. Su ko defee rek, Sainabou, ma bàyyi la nga waxtaan ak ndaw yi.
Maa ndaw yi, Fatou, bàyyiwuñu ko si loxo mag yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Sophie.
Sophie, ñu fekk la fii si airport bi, lu waral sa teewaay?
Suma teewaay tey lu ko waral mooy Gina ñëwam bi. Dañ ko ñëw welcome mi tey.
Yow it da nga bokk si police yi wala si prison wala yow moom da nga ñëw rek?
Man fansam la.
Yow fanam. Gina Bass performance bi daf la surprise wala foogoon nga ne loolu daf ko doon?
Foogoon naa ko daf ko doon am because mun na koo make moom. Waaw.
Yow it bëgg nga mel ni moom?
Waaw, waaw.
Jërëjëf, ma keneen ki tam mu ngi ni. Man Nafi, ñu fekk la fi, lu waral sa teewaay?
Nafi. Gina, man Gina suma jëkkër la. Waaw, dama kontaan trop bési tey ji moom. Kontaan te la.
Ndeysaan, kon yaa ngi sëy sëy bi de.
Waaw, waaw.
Maa ngi. Lan nga ñu mën a wax si Gina?
Maa ngi koy gërëm rek, di ko sant, na dem si kanam rek. Waaw.
Kontaan na ba mënut a wax, mi ne Gina Bass jëkkëram la. Family Gina Bass ñu ngi fi, Fatou, ñeneen itam ñu ngi fi. Kii beneen jànq tam mu ngi nii si police yi, police yi tey nag ñoom ñoo fi feesal. Tur bi?
Jaabi Buso laa tudda.
Jaabi Buso, ñu fekk la si airport bi, lu waral si?
Xanaa kontaan rek si mbiri Gina. Kontaan nañ, Gambian kontaan nañ trop mbiram, because yàgg nañ fi, musuñ am lu mel nii. Moo tax na police yi ñëpp a kontaan, ñëpp ñu ngi fi di ko xaar rek pour welcome ko.
Mel ni fii yéen a fi dominé de, xanaa lan la? Loolu lu ko waral, da ngeen ko gëm wala lan?
Waaw, loolu la, moom tam police la comme ñun. Moo tax ñun tam ñu am kontaan pour moom, ñu ñëw ñu teewee affaire bi.
Waaw. Kon jërëjëf. Mu ne police yi tey ñoom ñoo moom le. Family Gina Bass yi ñu ngi fi, Fatou. Ñeneen ñi ñu ngi fi tam, waaye police yi tey ñoom ñoo fi fees. Jaama rek. Tur bi?
Mariama
Jammeh. Mariama Jammeh, ñu fekk la si airport bi, lu waral?
Waaw. Ma ne ko ne, xanaa kontaante. Bég nañ lool pour ñëw teet si suñ collègue bi nga xamante ni mooy Gina Bass. Waaw, si bésam bi. Because lii dañ ko war a embrace, no matter how level she has just arrived. We have to, you know, celebrate it with her. She has did extremely.
Yow fooy liggéey?
Man maa ngi posting on at Old Jeshwang CID branch. Waaw.
So lii Gina Bass li mu def nii, foogoon na ne daf ko doon am wala dafa nekk surprise?
No, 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 no. This is not a surprise. To be honest, this is not a surprise. She deserve it, and we know that she is capable and she can do it. So this is why we are the most happiest guys today one can ever see.
Yeah.
Loolu neex naa dégg. Comme police yi, Fatou, te kontaan nañ trop.
Tey police yi den kontaan, moo tax coach yu góor yi sax ñëw neen, bàyyi wun rek ak coach yu jigéen yi. Su ko defee ma oo ko, moom nag daf dee xajaan sax, xajaan a bari, bro.
Man de duma dee xajaan yi.
Ñu ne dang dee xajaan.
Déedéet, man kay duma dee xajaan.
Yaay coach Gina?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Tur bi, tur bi?
I'm part of the coaches, but I'm not specialized on coaching on Gina.
Okay.
Yeah.
Sa tur bi?
Ibrahima Cissé.
Ibrahima Cissé. Cissé rek nga mën a santa. Ibrahima, tey loo fay def?
Okay, anyway, I'm here to escort. Maa ngi fi de pour escort arrival of Gina and Ibrahima Kamara. They are from the Olympics. We are here escorting them. Yes.
All right. How do you feel about their participation at the Olympics?
Actually, I'm very happy because if you see one of your Gambian athletes participating in the Olympics, went up to semi-finals, it's a great thing for us. So we really appreciate their performance and we really, you know, appreciate so much.
What do you think that the Gambia government should do for Gina? Because during an interview with BBC, she said she is the poorest Olympian in her country. That's how they call her. What do you think that the government should do for her?
Actually, the government need a real support because if you seen the caliber of Gina, her performance during the last African Cup of Nations, African Championship, Gina could have been in the finals this Olympics, but due to the lack of the support, that's why I believe she couldn't make it up to the final. Because if you see some of the athletes who are performing, Gina have been running with them, and some of them Gina have been beating them. No, but during these Olympics, because of their preparations, they're able to make it to final, and Gina couldn't make it. So actually, she really needed support. Yes.
All right. So what message do you have for Ibrahima and the others?
Ibrahima is a top athlete too. You know, sport is just like that. Sometimes you can be in a top form between a week or within a month. Then from there, after some weeks or some months, you know, you come down. We were expecting him to went up to the semi-finals, but actually it's sport. You know, he's a 10.1 runner. He used to run 10.1, but in the Olympics we saw him, he run 10.3. So actually it's sport, but he too, he needs support. For my advice is the government have to take them to a high performance center, like center like in America or in England, you know. But leaving them in Senegal, Senegal is a top center whereby they can perform. But they need a real support whereby they can go to higher, higher, higher center. Because we all know, as a sportman, we know what they are lack of. It's not because of they are in the center they can perform. They need more help in a, you know, whereby I cannot say all in this media because of it's, I don't know how to say it, but there are some things they need, which is secret in sport, so that they can perform in the, you know, higher level.
Ndeysaan, ndeysaan, ma ne ko you have said it all. Dinañ bëgg rek waxtaan ak yow si kaalaama Mandinka, su dee dégg nga ko, ndax dégguloo. Alright, jërëjëf. Fooy dem ak ñun? Yow kii dina xuloo ak moom de. Ñun fii leen bëgg a des. Su ko defee rek sëy, xam naa ne du ñàkk am na koo bëgg a interview si gannaaw.
Waa Fatou, kàddu yi am nañ solo torop. Comme mbaadiŋolu la fale ñam fele Banjul International Airport ka naa n na athlete kamma miŋ keta Gina Bass, Ibrahima Kamara niŋ Ibrahima Sori. Tembe daa to saayiŋ saayiŋ airport be faariŋ, police olu bi jaŋ, prisoner bi jaŋ, i faŋo la family members olu doo bi jaŋ, naa ɲoŋ kote. Tur bi?
Lamin Sane.
Lamin Sane, ñu fekk la si airport bi, lu waral sa tànk?
Dama ñëw pour welcome Gina Bass, koo xam ne suma junior la si department bu ma nekk. Waaw, ba pare tam suma collègue la si field bi. So moom laa ñëw pour welcome.
Su ñu ne Gina Bass, lan nga ñu mën a wax si affaire Gina Bass? Parce que gis nañ ne police yi bëri, bëri nañ fi, te ñu bëri jot nañoo wax yenn kàddu yi si moom. Kon yow suñu la laaj, loo ñu wax si Gina Bass?
Li ma la wax Gina Bass si moom mooy, li ma xam si moom mooy, Gina Bass dafa am discipline boo xam ne moo ko yóbbu si kaw, because discipline bi moo ko égal si height bu mu nekk. Ba pare, another thing, secondly, dafa liggéey, dafa liggéey. Gina Bass dafa nekk koo xam ne dafa gëm li moo def, mu ngi liggéey bu baax. Loolu moo tax every time ngay gis mu ngi progress. Waaw, Gina Bass ku am discipline la, xam lu moo def.
Ndeysaan, waaye gis nañ ne Gina Bass su mu dem yóbbu na turu Gambia to another level. Waaye bu mu demoo am jot na moo wax ne she is the poorest Olympian. Yow lan nga foog ne nguur gi war na moo def pour jàppale ki nga xamante mooy Gina Bass, comme que public figure la suñ ko wax?
Ñu ne Tungu ne du ne teew nga nataal. Gina Bass lu mu def ñëpp gis nañ ko, te xam naa ne am na lu ko nguur gi dencal loo xam ne dinañ ko ko defal. Xam nga nguur du yaakamti. Moom Yàlla def na egsi na si dëkk bi si jaama. Nguur gi luñ ko amal ñun dinañu bett ñun ñëpp, te gëm naa ne lu baax dina ñëw.
Waaye si jamono bu ñu toll nii, suñu limee turi Gina Bass, am na yéene waroon nañ koo am to the extent suñu génnee dinañ ne dëgg la, Gambia sargaloon nañ ko, Gambia defoon nañ ko nii. Waaye outcome bi tam foogoo leen ne daf doon am gënoon a réew.
Pardon, dégguma sa kaddu bi.
Ma ne si jamono bu ñu toll, turi Gina Bass foo dugg génn nga dégg ko. Foogoo ne Gina Bass should have been another Gina Bass bi nga xamante ne saa ñu ko lim dinañ ne dëgg la, bu mu yóbbee turi Gambia ci kanam, nguur gi lii lañ ko defaral, sargal nañ ko si li ak Gambien si suñ naree génn ñëw welcome suñu ay ndaanaan.
Bii gis naa ne starting point la, because yaa ngi am the like of Suwaibu Sane, you have Saraba Koli, ñooñu amuñoon li. Te Gina Bass lu mu am ni dafa mel ni starting point la. Fi ñu fi jógee, lu li nga wax noonu, yaakaar nañ ne dinañ si dugg, incha Allah, waaw.
Waaw, kon jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, famille yi ñu ngi fi, ñeneen ñi tam ñu ngi fi. Ma paas beneen bureau bi rek, Bakary Fin bi mu xam moom mooy kan, tur bi.
Robert Asim.
Ñu fekk la fi, yow lu waral sa teew?
Dama ñëw fii pour teewee Gina Bass, suñu collègue athletics la, te kontaan nañu suñu la def.
Yow fan nga nekk di liggéey?
Man maa ngi liggéey fii ni GIA, waaye suma boss moo nekk ni Lamin Sané, man ak moom ñoo dee train long distance runner.
Gina Bass danga ko xam personally?
Non, xaw ma ko personally, waaye dam ko dee gis te dam ko dee gis si training ground bi, waaw.
Kon lan nga mën a wax Gina Bass ak ñeneen collègues am yi nga xamante ne dem nañ yóbbu tuuri Gambia ci another level?
Maa ngi koy jërëjëfal bu baax, because lu mu def, ñeneen ñi nag defuñu ko, because ñeneen ñi dañ dee dem ñu ne amuñu xaalis, ñu dellu gannaaw. Wax dëgg Yàlla nag, def na bu baax, because fu mu dem ba àgga moom ak Ibrahima, man de kontaan naa si bu baax nag. Na gaay téye si ñaari loxo nag.
Jërëjëf.
Tamit war nañu jàppale gaay nag pour gaay ñu gën a dem kanam.
Jërëjëf. Fatou, ma bàyyi la rek nga nuyonte ak ñeneen ñi.
Waa sey, ma ne ko ku nekk rek ak t-shirt am. Ñii nag moom luñ bi na, congratulations, sister. Kon nag yéen yéenay sister si, na nga def?
Jaama rek, jaama.
Sa tur bi?
Maa ngi tudd Danida Bass.
Xanaa yow ak Gina loo leen bokk?
Ñun, man ak Gina, ñun ñoo bokk benn family, ñun ñoo juddoo benn place, ñun ñoo yaroo benn kër.
Foo leen juddoo?
Ñun ñu ngi juddoo Toubacouta. Waaw.
Si Sénégal?
Déedéet, fii biir Gambia fii. Waaw.
Oh, ok. Jamono ji rek ñu bëgg a xam kan mooy Gina Bass si seen family.
Gina Bass dafa nekk koo xam ne dafa fonka family am bi, fonka ñoo xam ne ñoom lam juddoo, fonka Gambia. Loolu lañ ñëw celebrate tey.
Ñu gis Gina mu def benn interview ak BBC, mi ne moom moo nekk di poorest Olympian. Ñu bëgg a xam rek yéen, ndax gëm ngeen ne loolu lu am la oo lu war a am?
Loolu noonu si luñ gis léegi nii de dafa nekk loo xam ne lu am la, waaye ñun de dañ am góom-góom moo xam ne Yàlla moo lay jox nit lu mu war a am. Yàlla su ko dogalee moom lu mu war a am dina ko am si biir Gambia. Waaw.
Lan nga foog ne nguuri Gambia loolu leen war a defal Gina, parce que tey Gina soo ne Gambia rek da ngaa dégg turi Gina ba sa kaw?
Waa, Gambia lu ñu war a defal Gina lu rëy la, because Gambia, Gina Bass dafa yóbbu turi Gambia fu sori, foo xam ne ñun suñ boppa sax expect kuñ ne turi Gambia dafa eega foofu noonu. Léegi Gambia government lu mu war a defar Gina Bass mooy pour ñu try rek ñu look forward to his future coming, because xam ne ne Gina Bass du nekk in athletics for forever, dafa am a future to go on. And then Gambia government loolu lañ war a liggéey pour Gina Bass. Da ngaa gis ne at least su demee ba bàyyi athletics bi, dafa am foo xam ne foofu la war a continuer dundaam bi, because du fii la em. Waaw.
Jamono ji Gina su ñëwee si dëkk bi, fooguloo ne nguuri Gambia war nañ koo jox benn kër?
Dëgg la, loolu moom lu ëpp a kër sax, ñun loolu lañ bugga pour gis Gina Bass rek mu am ngir dafa kontaan loo Gambien si. Ñun family si boppam sax, ñun dañ over am, we are over happy, we cannot even express our happiness. So Gambia at least dafa war a tax Gina Bass mu gën a kontaan daal, because dafa kontaan loo ku nekk. Waaw.
So from here, fan la moo dem?
Ñun de dañ expect ne Gina fu moo dem tey moom, ñun rek foofu la ñu ànd ak moom. Ndax dafa dem Gino si fu moo dem rek, ñun kay ñu ngi si gannaawam rek. Waaw, waaw.
Amut sister koo xam ne Gina moom ak moom ñoo bokk ndey ak baay fii?
Déedéet, déedéet, amut koo xam ne Gina dafa bokk ndey ak baay ak moom, waaye benn brother am tam mu fi, Ibu Bass, ñoom ñoo bokka the same compound. Waaw, waaw.
Tey su ñoo wax Gina Bass, ñu bari dinañ ne Gina Bass ndaanaan la, Gina Bass star la. Jamono ji Gina Bass dafa delluwaat si fi nga xam ne mooy police bi, ndax naka la?
Man Man de expect uma comme Gina Bass war naa dellu foofu noonu. Su naree dellu foofu noonu tam, at least government bi war naa xool foo xam ne foofu mooy lift life am bi daal. Ñun loolu lañ expect as a family. So we are
Tey yéen njaago yi, loo leen paree def?
Ñun de luñ paree def moom, xaaral ba ñu génn si biti moom, gaa yi ñoo gis loolu. Déedéet, xaaral Nañ ko def surprise rek.
ñu dégg, loo leen ko toogal? Loo leen ko toogal?
Ñun de dañ ko toogal prem taw nag, loolu lañ ko toogal.
Mooy Prem taw.
cuuraay prem taw. Waaw, waaw. Waaw, Gina moom yàgg naa lekk loolu noonu. Loolu moo ko gën a jox doole sax.
Làkkal njaago tuuti rek ak Gina, xam naa mu ngi seetaan.
Waaw, waaw, mu ngi seetaan. Gina Bass, unda wulum boos, unda bañaan kacangu, unda bañaan Bass Kunda, unda jo merci mak, unda lila mak torop du koyim doro ndink bañaan Gambia, na koyim dorink pubuko kacangu. Kacangu a lilandaru mak, biñant bilinga lilandaru mak, unda jo merci, unda jo obrigado. Jërëjëf.
Obrigado. Obrigado la wax. Bu jax rugado. Moom la wax. Làkk naa njaago tey, tàccul ma yow, tàccul. Man dama làkk njaago. Na nga def?
Maa ngi fi.
Na nga leen di nuyoo si njaago?
Korom.
Boroso.
Korom, korom.
Borom, borom.
Korom, korom.
Na nga def, noo tudd?
Maa ngi fine, Mariatu laa tudd.
Mariatu naka?
Baas. Baas, Baas, waaw.
Kon nag waa Bass Kunda ya taxaw.
Waaw, gis nga ko, waa Bass Kunda ñoo nekk nii.
Loo ñu mën a wax si Gina Bass?
Li ma la mën a wax mooy, waaye mënuma wax noonu ne, sister. Non, bàyyi ma oyal la keneen nag.
Waaw. Oyal ma keneen. Ma ne ko oyal ma keneen. Waa Bass Kunda nag, doo leen ko defee nii, yéen lii lan la nii? Yéen lii lan la nii? Yow yaay magi Bass Kunda, na nga def?
Jàmm rek kay.
Sa tur bi?
Banna Bass.
Banna Bass. Banna, loo ñu mën a wax si Gina?
Gina de suma raka la. Xanaa di kontaan si moom rek. Waa, ndig raise na flag Gambia bi high. Ñëpp a ngi, soo déggee ñëpp a ngi ne Tokyo 2020, Gina and the team la ak ñi mu àndal ñëpp. Ñoom ñëpp kontaan nañ si ñoom, emuñ si Gina sax, ndig moom rek represent Gambia, ñëpp ak ñi mu àndal ñëpp. Waa, ñu leen oo gërëm, di leen sant, try nañ. Waa, kontaan nañ si ñoom itam. Soo gisee, gisoo, dama ñaxa ba suma mask bi sax dama ko sigloo def ni dafa tooy. Dañoo fecca, fecca, fecca ba soona. Waaw.
Gina Bass ban façon raka la?
Raka bu baax la, raka bu yaru, ku ma déggal, buga ma, buga ma si biir xolam, waaw.
Waaw, balaa Gina di doon dem si Olympique bi, fan la dëkkoon?
Talinding, foofu lañ nekkoon si kër bu mag bi. Then of recent, gars yi tuxu si Lamin CDC. Foofu la jógee koo dem.
Ñu dégg Gina Bass mu ne moom moo nekk di poorest Olympian. Loolu soo ko déggee yow, loolu lu moo def si yow?
Li mu wax moom dëgg la. Su ma ko déggee dafay nekk loo xamante ne neexut ma. Ndig Gina yàgg na si sports bi. Te mu ngi try for the Gambia. Kon nag ki ko mun a dimbale in any way, muy government bi, muy individual si, muy NGO, nañ génn si ñu support suñ athletes yi. Ñu génn si gaay support leen in any way. Mun nañoo support gaay in different forms, like doing adverts for them, sponsoring them. Loolu yëpp luñ mun a dimbale gaay. Because you could see that yeneen African countries, seen athletes yi, they are doing better. Li mu wax moom dëgg la, you could see that yeneen countries yi, seen athletes yi, they are even doing way more better financially. Financially, I mean. Wante si wàllum daw bi moom, mu ngi def bestam, ñoom ñëpp ñu ngi def seen best. Tey nag ñun Bass Kunda, we are proud of her. Kontaan nañ lool, kontaan nañ trop.
Si Olympic gaay seen website bi ñu ne Gina Sénégal la juddoo. Mu nekk debate si social media, ma bëgg a xam rek from the family na loolu am la.
Gina du sénégalais. Gina training rek moo ko yóbbu Sénégal. Man bas bi ma ko déggee sax daf ma naxari. Gina du sénégalais. Gina du sénégalais. Gina Gambian la. Kon nag buñ xaar ba mu tollu fu mu egsi fii, fu mu egsi, ñu soog a commencé di isi ay wax ne Gina sénégalais la. Su fekkee yeneen countries yi abroad, ñu ngi mun a jël suñu own African, ñu leen di naturalize, ñu jël leen as seen own, di participate fully si events yi, te ñu téye leen like seen own. Why not ñun Gambian ñu téye suñ own koo xamante ne nekkul ne dañ fay pour am ko, suñ own la, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la jàngee. Kon nag wax boobu da man sax daf ma naxari. Keroog damaa toog si office bi, suma benn collègue wax ma ne lii laa gis de ñu post.
Ne Gina du Gambian, Sénégalais la. Ma ne woo loolu, ku wax loolu waxi iñaan la. Even su fekkee ne du Gambia, wante mu ngi represent Gambia ba fu mu toll. Even su fekkee du sa bos sax, waruloo ekkati wax boobu. Waxatuma laa mu nekk sa own bos, sa own Gambian sister. Nga xaar ba mu toll fu mu toll nii, represent Gambia, ba Gambia seen flag bi dem si kaw, ngeen soog a jóg ne wax ne du Gambian. Wante anyway, ñoom seen xol lañu, seen xalaat, waaw.
Métti na, ma ne ko métti na. Jamono ji, lan mooy sa final word si suñ Gambia government bi, si Gina ak ay colleagues?
Lu ma wax mooy di ñaan government bi rek ñu dimbale leen, te xam ne lu ñoo def nii yëpp pour ñun ñëpp la, pour Gambia la. Te xam ne lu ñoo def nii fo, ma ne di ñaan government bi rek ñu dimbale leen, te xam ne ñii lu ñoo def nii pour Gambia la.
Jërëjëf.
Waaw.
Ma ne ko kàddoom rafet na. Gina Bass, bugga nañ koo gis mu am own këri boppam, ñu bind si kaw Gina bu Gambia. Xanaa neex na real estate si wax na ñeneen ak ñeneen wax. Waaw, man góor ñi den ma dee neex su ma la ngi dawkat bu mag baa ngi nii, Samba ngi nii, bu Gambia, naka nga def?
I'm fine.
Tur bi?
Samba Ba.
Samba Ba. Samba, yow dawkat bu mag nga, xamante neen Sénégal, nga daan represent Gambia si lu bari. Samba, jamono ji, ñu bàyyi la rek nga nuyuwante askan.
Hello, assalamu alaikum, fellow Gambian.
Da ngaa jóg, xam nga nag da nga njool, bugga naa ñiti ñu gis sa fitness bi ak yooyu, du noonu?
Okay, assalamu alaikum. My name is Samba Ba from the Gambia Police Force, a national athletes. Yeah.
All right, Samba, tey lan ngay def si airport?
I'm here to welcome our heroes, Gina Bass and the team Gambia. They do great things, you know, which is more than expectation what they have did for the Gambia. Everybody should be here. We are so proud. I can see that national athletes are around, the fans clubs are around, the civilians are here, likewise sister forces. Nobody is absent one as well.
What do you know about Gina Bass and her performance, especially you were part of the athletes as well? You will know what many people don't know. What can you tell us, you know, during their performance?
Gina Bass is a colleague of mine because we are in the same team in St. Augustine's. We were trained by the same coach, Monjai of St. Augustine, and Gina also, we trained together in the police force in 2012, the same batch with me. I know Gina is somebody who is very committed on what he is doing right now, that is athletics, and Gina is somebody who respects times and he always ready to work hard and to prove herself for what he have.
I met you in Dakar together with Gina, and we see the bond between the two of you. Today, Gina, imagine during the semi-finals, what can you tell Gambians? What do you think Gina lacked that Gambians should lack from so that next time she can be on top?
What Gina lack presently, Gina, we were all developed by the same coach. What Gina lack right now, he need to be supported by the government or by any individual who can help Gina to achieve his goal. Because if you look at Maria Talon, if you look at Talon right now in this place in Ivory Coast, Maria Talon and Joseph, they are all good athletes, and the Talon is a world star. So Gina was able to defend this guy. So Gina mean that Gina is a champion, he's a fast athlete. Gina is great to do whatever he went for. So what we need to do for Gina right now is we try and help Gina to achieve his goal. Because if you look at Gina right now, Gina went to the African Championship. Today, Gambia should know what they have before it is too late. Gina have put Gambia in the world ranking number 6. That's a great thing. You understand? So if Gina is going for a world competition like the IAAF competition, and Gina is coming back to the Gambia, nobody should be questioned, what are you going to do at the stadium? If at all it's the Gambia Football Federation coming here, like the Gambia football team coming from the African Championship, everybody will know. So we lack concentration at the athletic side, which we also should look into. Gina is a fast athlete, and there are many young athletes who are coming, looking up to her, and believe that in the near future, there is more people who will be more like Gina.
Indeed, that's quite nice. But then it was not only Gina that was there. We saw Ibrahima Kamara, Ibrahima Sori, the two great Ibrahimas as well. What do you know about those two?
I know Ibrahima Kamara, but the other guy, I don't know him as a person. Ibrahima Kamara, I know him very well because we are all in the same athletic area. So they are all very competent. Ibrahima is very fast, especially at the starting points. I respect him because of the leg velocity he have is maximum. Yes.
What do you think the Gambia government should do for these people? Because according to Gina Bass interview, she said she is the poorest Olympian, you know, which touched the hearts of so many people. What do you think the government of the Gambia should do for them this current minute, this time, this second?
Yeah, they should try and motivate them. They should try and motivate them because motivating these people, I was following the Ugandans athletic page. Each Ugandan athlete who arrived from the Olympic was given a brand new car and they built a compound for their families. So I was very happy. I even put it in my status so that less people see what is happening. Because Gina, the energy is already there, but you have to control the mindset. The mindset of her have to be controlled because she have to have the confidence that she is good. Because of what? We have to make him to feel that he is number one. We have to control his financial size too. Because if you are going to a competition, international event, and you meet people there, and you look at they achieve more than you, so you will see yourself very low. And which you have passed that stage. You have really passed that stage. Gina should have now, now is the high time we to give Gina what he deserves so that he can report to his training ground without no waste of time. But sometimes we bought the same commercial vehicle, or you find of finding leave, and that's not correct. A world-class athlete like Gina, like Adama Jammeh, the captain, I will never forget him. I'm speaking on behalf of the whole Gambian Athletic Association right now, because they have talent. But if you look at the talent that these people have and the motivation they are getting is too limited, so which should be considered. Yeah, it should be highly considered. All athletes are great, and I believe that the sister forces will continue supporting the athletes because many of the athletes are coming from the sister forces and the upcoming academics from the schools. All should be considered by giving them something. The government should involve.
Jërëjëf, jërëjëf. Star nga nag, kii tamit beneen star la. Mi ne Gina Bass dafa ñaan lift, dafa dugg si public car, te loolu lu ñaaw la. Te gis nañ ne Uganda tey ay gaay seen players yi, seen footballers yi, seen dawkat yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar yoo xam ne leen, jàmbaar si biir jàmbaar leen. Tey gaay yi dañoo nekk si biir li nga xam ne moo nekk seen own kër, ñuy wàcc si airport bi, fekk kër, fekk moto. Loolu dafa ne ñun nag lan la suñ gaay yi di am. Bro, ma gis sa shirt bi, yaa ngi def Ibrahima Kamara. Xool leen boy bi nu mu fitee. Toonal nii rek gaay xool. Kii nii la em ndax si lifin bi la.
Yeah, actually, when I was doing sports, I was not like this. I stopped doing sport for a period of time. That's why you see my weight to be like this. A day like today, we are very happy to be here because our colleagues represented the Gambia and they are coming, which makes us very happy and proud of them. Because taking the Gambia to that level is something that we should commend them for. They have done a great job and we are happy. As for Ibrahima, he's a co-worker. That's why you see we represent him from the department level where we put on his T-shirt. But our wish was even to put his picture and Gina's picture on the T-shirt for us to celebrate them all, because all of us are Gambians. But because we are representing the department, that's why the department deemed it necessary to give us his picture to put on to show the whole world that he is coming from us and we are proud of him.
What do you think the Gambia government should do for Ibrahima?
You know, in the Gambia, there is something that we lack. Most of the time, they concentrate on athletics most. They did not concentrate more on athletics like the way they concentrate in sports, in other sporting areas like football. So, you know, people will become discouraged if they don't see what they want and what they are aspiring to be in future. So the government should take it into consideration and at least do something for them, because we have been following in other countries like Uganda, we see what the government have done for their athlete. It is a great achievement, giving them vehicles and building compounds for their parents. You know, a lot of Gambians come from very poor family background. So this is the only thing that can raise them up. So I am committing the whole Gambians for us to put our hands together and see what we can do for these people. Really, they really made us proud. If you look at the athletics record of these great athletes, they did not just go there today and they did it. You know, they have been going there several times, and you see their timing. If they have this time, this particular time, their timing will be dropping. So you don't expect somebody running 9 seconds to compete with somebody running 10 seconds. It is going to be difficult. But they really made it. Qualifying alone to the Olympics, it's something for the Gambia.
Qualifying rek on the Olympics, loolu rek jàmbaar leen. Comme ni mu ko waxee rek, mu ne sports yu mel ni football, moom leen def si kaw, waaye Olympics daal defuñ ko si kaw. Loolu nekk loo xam ne lu naxari la. Gambia beneen star yaa ngi nii, beneen Gina Bass a ngi nii, beneen jigéen boo xam ne tey Sénégal dafay dem rek di fa toj, waaye Gambia fii lu nekk la fay toj. Na nga def, noo tudd?
Nyima Kamara.
Ñima Kamara. Ñima Kamara, tey looy def si airport?
I'm here to welcome our Olympian. Yeah, Gina Bass and Ibrahim Kamara and others. Yeah, though they are four, but you know, I know two of them. Yeah, Gina Bass and Ibrahim Kamara. We are very much proud of them. Yeah, they really make us proud. Yeah, and I'm happy today. Yeah, because today I wake up by 6 a.m. I was very excited. Yeah, since last week I was telling my mom that on the 12th, on the 12th, on the 12th, on the 12th, even it was raining, I will be at the airport. Yeah, because to support your fellow athletes is the best. Yeah, because they went there today and we don't know tomorrow what will happen. And we are all athletes. I am also expecting to be there 2024. Yeah.
Dégg ngeen, star bi wax na. Su ko defee rek, we would come to the sports and especially the athletes. During this performance, Gina's performance, right at the place where they were doing it, that is Togo. How do you see Gina's performance?
Yeah, though she performed very well, yeah, she performed very well. But yet still, we need more encouragement and more support. Yeah.
What do you think Gina could have done different so that she could qualify for the final?
She need to have more encouragement and more support. Yeah, because to run in Olympic is not easy, because we have seen there. She was running with those Jamaican female runner, and the facility those people have, we don't have it. Yeah, Gina is a hero. Yeah, she really try and really make us proud.
What do you think Gambia government should do for Gina?
Gambia government, they need to do a lot for her because, as she was saying, she is the poorest Olympian. Yeah, we all know that Gina Bass is the poorest Olympian. Yeah, the Gambia government should at least favor her and give her a full plot of land. They build it and give her a car. Yeah.
Someone just mentioned that Gina will enter public vehicles like any of us. Is that nice? And do you believe that that is happening? We want to hear from you.
It's not even a public vehicle, but a footballer's bus. Yeah, they bring a footballer's mini bus here. Gina Bass will enter that. It's the same. It's the same. All of us are here welcoming our Olympian. Gina Bass need to go with a private car. Yeah, but she will go with a footballer's bus.
And are you discouraged, you being one of the youngest, you know, getting into the field now, you know, showing what you can run in? You know, we want to know whether you're discouraged.
Yeah, though we used to be discouraged, but today, as we are here, we are happy, yeah, because we don't know whether the government will change or not, but we are expecting more from them. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Jërëjëf.
The Africa Marathon, he was the defending champion with other fellow Kenyans coming here, and she did defend them.
We are proud of you.
Thank you.
Yes, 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 yes. Su ko defee nag ñu ñëw si family Ibrahima, ñu ngi gis family am bi ñu ngi nii. Xaw ma ndax kii doomi Ibrahima la, na nga def?
Kii sëtam. Jaama rek.
Lanam la?
Kii oncle la si Ibrahima, Ibrahima oncle am.
Na nga def, baby? Yow dañ defal baby ba T-shirt. Na nga def, sis?
Maa ngi fay.
Noo tudd?
Salimatu.
Ana Ibrahima, dafa am jabar?
Jabaram mu ngi nii, man sistam la.
Moo nekk nii?
Waaw.
Waaw, léegi dama la passé rek ma xool jabar ji, xool leen jabari athlète bi num naay seet. Na nga def?
Jaama rek.
Yow yaa tudd naka?
Binta Dabo.
Binta Dabo. Binta, xanaa yow sportswoman nga?
Waaw.
Foofu ngeen gisante?
Waaw.
Na leer na, dama bëgg a ñëw wax. Foo leen gisante yow Ibrahima?
Si school bi. Ñu ñoo bokk school bi, Muslim.
Muslim.
Waaw.
Ah, depuis Muslim ngeen bokk. Waaw. Léegi muy daw ngay daw.
Waaw.
Mu laa cappa ngay daw si kanam, muy wax kii non, xale bu jigéen bi baax na ko man.
Waaw. Waaw.
All right, sa tur bi ak yow, Ibrahima lan la si yow? Ok, amul benn problème. Ñun moom suñ team bi yëpp leen am tey Semester Avenue, tey Ibrahima leen indil, jabaram a nekk nii.
I too
di? N too mu Binta Dabo le ti.
Binta Dabo, so ite le Ibrahima Kamara musoo?
Hankay.
Ite si muŋ ne fo noo moolu ye Ibrahima Kamara?
Ibrahima Kamara, nte la keemaa mu. So, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a discipline ta le, a ye horomoo soto le, a ye buñaa soto, a maŋ problemoo soto. Ate meŋ hani kaŋ meŋ kuyaata a ye, a ka a diyandi a faŋo ye ne. I si boyi a kaŋ ne, a te a yitandi la ko a kuyaata n ɲe le. So, wo moo siifaa wo le mu a ti daal.
A feŋ ne je airport, moo bee naata finti bii Gambia pour ka naa i keemaa aniŋ a ɲoŋolu kamma naŋ. Ite muŋ sewo daa le to?
Nte nak fo kontaanoo le. Kaatu moo wo moo naata jaŋ bii, ŋa a miira i ka nte le maakoyi niŋ n diŋo. N diŋo le fele ɲiŋ buloo kono teŋ ti. So, moo wo moo naata jaŋ rek, m be i tentu la, m be i jayi la. Moo wo moo naata jaŋ bii, i ka ntelu le maakoyi daal. Yeah, ntelu fo kontaanoo.
I keemaa duŋ, i faamata a la?
N faamata a la 3 months, m be 4 months jaŋo le kono teŋ ti.
Saayiŋ a fele, bii i ko i keemaa ka naa ne, ite muŋ ne prepare la i keemaa ye bii?
M be meŋ prepare la nak, wo be ke la surprise le ti.
Surprise ti jee, ali a faŋ be airport le, so a ye a fo jaŋ ko naa benta jaŋ ne. Surprise ti jee, m maŋ lafi surprise la bii. Moo bee naata ka taa welcome, so i be miŋ prepare la, a fo jaŋ rek moo bee ye a
loŋ. M be meŋ surprise la, m be meŋ surprise, ŋa wolu duŋ suwo kono le. Ŋa kontoŋolu tabi moolu ye ne, ŋa baa saŋ, fansoolu ye wo jani. Aniŋ ŋa different, different domoroolu dadaa.
Mako, Aida Kebe, mako. Mako ke ɲam Ibrahima Kamara. Ibrahima Kamara, fo ite ye a miira mansakundaa si muŋ maakoyiroo ke noo pour ɲiŋ moolu ye, at least ye move to another level?
I si maakoyiroo meŋ ke noo daal, wo le mu i ye la, i be staying center meŋ to, niŋ a tara i ye center doo soto miŋ ye a loŋ ko a developta wo ti daal, i ye i samba wo to. Yeah. Because i be center daameŋ to fanaŋ, a maŋ tu, a maŋ beteyaa bala, a beteyaata le. Bari i ye a loŋ center ka beteyaa ɲoo ti le, i la quality be, i la development be ɲoo ɲaato le. So niŋ a tara nuŋ i ye center doo soto miŋ ye a loŋ ko a la quality be Dakar center ɲaato, i ye i samba wo to, i be a je la improvement o bi taa ɲaato diina ka tambi ɲiŋ doo ti. Yeah.
Moo jamaa fanaŋ ka a fo ko Gambia mansakundaa, i concentrate football le karoo baake diina boroo karoo. Muŋ ne ite loo dulaa ti?
Hankay, wo mu tooɲaa le ti, moo wo moo ye wo fo, i maŋ faniyaa fo, parce que nte mu athlete le ti. Kabiriŋ n na grade 3 mu athlete le ti, fo n jiita school, fo n jointa police, mu athlete le ti. So, i ka maakoyiroo meŋ dii football la, niŋ i ka a dii athletics la nuŋ, bii m be daameŋ n te tara la wo to.
So hani bii ite ka participate le fo saayiŋ i ye foɲo biriŋ i taata fo i futuu?
No, m maŋ foɲo, still now n ka participate le. N relax le nuŋ kabiriŋ ŋa konoo taa nuŋ. N wuluuta ŋa n dahaa le.
Biriŋ a ye a ye piitu. A ye piitu le.
No, a maŋ piitu.
Baraka baake, kooku jabari Ibrahima Kamara, wax nañ leen famille yi bëri nañ fi. Famille ñi nga xamante mooy Gina Bass ak Ibrahima Kamara. Sukuli ñi may fana fere jël la shit si to di.
Salimatu.
Salimatu, niŋ ne te jam, muŋ ne be ni, muŋ ne ite loo dulaa ti Ibrahima Kamara ko?
Ibrahima Kamara, n kotoomaa le. N kotoomaa kendoo, a loota moolu ye dulaa bee to. Problème te a la, a ye moo bee kaaɲandi.
Ndeysaan, bii a fele moo bee naata finti i ye i la siinoolu kuntu, i ye i la haajoolu tu jee, ka naa airport pour ka ɲiŋ moolu bendu. Ite muŋ sewo daa le to jee?
Wo kay fo kontaanoo niŋ Ala tentoo doroŋ. M be fansolu, m be i jayi la, m be i tentu la.
Saayiŋ fo i ye a miira Gambia mansakundaa, i si loo noo muŋ fannaa le to pour ka ɲiŋ moolu maakoyi?
Gambia mansakundaa, i ɲanta i buloo kafu la baake le. I ɲanta i buloo kafu la baake le, i ɲanta i samba la palaasoo doolu to le. Haa.
Pour ka a je ko ɲinnu fanaŋ, i be nuŋ daamiŋ na a je ko i bota jee le, kaatu i ye Gambia too samba dulaa baalu to
bii. Haa, wo mu tooɲaa le ti.
Baraka baake, wo le Ibrahima Kamara sister. I be a loŋ tiyo maŋ futa foloo, a ka sumaya naa shit. Dimaa duŋ?
Fanjai.
Fanjai, muŋ ne ite niŋ Ibrahima Kamara loo?
Ibrahima, n kotoomaa le mu, n kotoomaa kende baa le mu. Ibrahima kay a maŋ problème soto. M be duwaa la a ye doroŋ, kayiroo la doroŋ.
A fele bii moo bee naata beŋ airport pour ka naa ɲiŋ moolu bendu. Muŋ sewo daa le be ite?
Haa, bii wo kay fo kontaanoo, sis. Bii wo kay, n seewoo baata le faŋo. Bii wo kay, Ala tentu baa.
Ite si muŋ ne fo noo Gambia mansakundaa niŋ a naata ɲiŋ maakoyiroo la pour ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia too samba to?
Gambia mansakundaa de, fo niŋ i ye a lafaa doroŋ, i ye kuwolu lafaa doroŋ, a ye taa ɲaama.
A baraka baake. Ibrahima Kamara moolu doroŋ te jaŋ. Sister ndiŋ doo fanaŋ fele, a niŋ a la mèche ɲiimaa, a fanaŋ niŋ a la T-shirt o fintita, m be a ɲininkaa la ate bota mintoo aniŋ family ma. Tur bi?
Nte mu Mandinkoo
le ti. I faa Mandinkoo. I ye ɲaadaa fele, niŋ a miira i fanaŋ ka waaw le fo.
Hani, nte mu Mandinkoo.
I too?
Fatimata.
Fatimata, niŋ i je airport, muŋ dalili le ye a saabu?
N naata airport, n naata bendundiroo la jaŋ. Ibrahima mu n siiɲoo le ti, n kafuɲoomaa fanaŋ mu. De n seewoota baake. So, bii n naata jaŋ ka naa welcome.
Ŋa a je ko T-shirt fo a ye siifaa fula, doolu bi jee i ye Kamara le ke. Ŋa a je, ite miŋ ne ke jee, Nesta.
Nesta le ke jee, haa, too ti.
ntolu. Wo fanaŋ mu a
Wo fanaŋ mu a la nickname le ti, haa de.
Ite si muŋ ne fo noo moolu ye Ibrahima Kamara?
Haa, Ibrahima Kamara, a beteyaata le, moo kendoo lem. A ye buɲaa soto, so, wo le ye a tinna kay. Haa de.
I be muŋ ne fo noo Gambia mansakundaa niŋ i naata maakoyiroo la pour n na ɲiŋ?
N be mansakundaa daani la hani kabi, i ye maakoyiroo, i ye i buloo lafaa domandiŋ. Haa de, i si a je next time improvement o si naa. Haa de.
A baraka baake. Comme ali ye a moyi ɲaameŋ, wo mu Ibrahima Kamara family moolu le ti, family boo siifaalu bee bi jaŋ ne bii, Gina Bass la moolu bi jaŋ aniŋ Ibrahima Kamara. I too diimaa?
Man Hamadi laa tudda.
Hamadi, ñu fekk la si airport bi, lu waral sa tànk?
Nga ne?
Ñu fekk la si airport bi, lu waral sa tànk bi tey?
Si Ibrahima laa ñëw, suma waay la, yàgg nañoo dëkk, xam nga. Borom baax la, waaw, yàgg nañ, suma xarit la, xarit bu baax man, waaw.
Jot nga wax ne Ibrahima sa xarit la. Ibrahima ban façon xarit la, su ma la nalee?
Non, xarit bu baax la, xarit bu baax, te dafa diine torop, dafa jullite torop. Man ak moom yàgg nañ nag, depuis ñu nekk xale, dëkk naa gaay seen kër lu mut daanaka si 10 years maa ngi dëkk gaay seen kër. Waaw, man ak moom lu nekk leen def. Suma life bi, depuis ñu nekk xale moom ñu ngi ànda, xam nga, suma waay la nag. Waaw, borom baax la de.
Lan nga foog ne gars yi manqué woon nañ ko, lu waral ne mënuñoo demaat si beneen level bi si competition, ne loolu suñ ko naree def dinañ dem beneen?
Non, gars yi dañ leen war a jàppale rek. Dañ war a jàppale athletes yi torop. Nuñ nekk di supporter football bi, suñ fa supporter athletes yi, dañoo dem. Xam nga, man loolu laa si gis.
Si ban fànn nga foog ne nguur gi mun na moo taxaw pour dooleel ñu wala ñu support ñu?
War nañoo dimbale gars yi, comme daanaka gars yi dañ war a am lu ñoo demee train daal, comme moto daal, dañ ko war a am lu ñoo demee train, xam nga. Waaw, fu mu dëkk dafa sori, te xam nga.
Fan la dëkk?
Mu ngi dëkk Nema, Nema la dëkk, waaw.
Foofu la dëkk ak famille am?
Waaw, famille am yëpp foofu lañ nekk, xam nga. Te Nema nawet nii pour nga génn Nema daf dee nekk problème, xam nga. Dañ leen war a jàppale daal, ñoom yëpp dañ leen war a jàppale, waaw.
Jërëjëf bu baax. Wax nañ leen nit yi bëri na ci man, xale góor yi su ma leen gisee rek daal di kontaan. Keneen ki tamit mu ngi nii, ma laajte ko moom fu mu jógee ak moom lu ko waral. Tur bi?
Salif la.
Salif, ñu fekk la si airport bi, lu waral sa teewaay?
Dama ñëw fii pour teewu suma mbokki athlètes yi, suma fellow athletes yi daal.
Yow fan nga nekk di liggéey?
Man the same sport laa nekk di def as ñii lu nekk di def currently.
So ban mbégte nga am te ñu gis ne ñii yëpp bàyyi na lu ñoo def, ñu ñëw airport bi pour teeru suñu ay gan?
Well, mbégte buñ am mbégte bu rëy la, because ñëpp xam nañ ne Olympics is the biggest sport in the world. It is biggest sporting event in the world. So gis Gambian yoo xamante ne dem nañ ba Olympic stage, xam nga, dem nañ ba seven finals, loolu lu rëy la si ñun athletes yi. Yeah.
Te ñu bëri ñu ngi wax ne nguur bi fu ñu taxaw si mbir mu football, suñ fa naree taxaw pour dooleel athlètes yi, ñoom it dinañ mën a improve seen standard.
Waaw, loolu dëgg la, because ñëpp gis nañ athletes yi suñ demee dañ ko dee def in term of numbers. Kenn against wut football yi, nekkul ñu leen a against, because ñu yëpp sport lañ nekk di def. Waaye comme da ngaa gis ne support buñ render footballers yi, joxuñ ko ñun athletes yi. Because
loolu taxul yow nga lose courage wala nga ne kon ku gars yi nekkuñu di pay much attention, bàyyi rek ma
Non, 'cause xam nga, dañ dee wax ne nothing worth having comes easily. Man dama ko gëm. That's why I'm into it. Whether the government comes it or not, ñun dañoo nekk foofu noonu. Oo nañ gaay nag si waa faalu, xam nga, wala faana bu nekk gaay ñëwuñ, waaye xam nga, loolu taxul ñun ñu give up. Still dañ ko gëm, so we still have to go. Yeah, loolu moo fa nekk.
Even si ban fànn nga foog ne nguur gi mun na moo taxaw pour dooleel ñu?
Faana bu bëri, faana bu bëri. Ma jox la benn exemple, like, da ngaa gis ne ñun am nañ athlètes yu dem Tokyo pour represent Gambia, waaye comme amuñ benn coach bu fa nekkaa gaay. Coach maybe gaay ñu nekkuñ di train ak coach yi fii dëgg yi, waaye fii la gaay doore. Xam nga, dance yard before dance abroad, everything fii la starté.
So xam nga, ñu dem major competition like an Olympics, yóbbuñ benn coach ci Gambia, yóbbuñ benn physiotherapy ci Gambia. That is very discouraging. Ana suñ coach yi seen njëriñ si Gambia bi? Ñooñu ñu ngi train now ñun for 9 to 10 months. Yaay dem to a major competition like an Olympics, yóbbuwuloo benn coach, yóbbuwuloo benn physiotherapy. Athlete su dawee dafa need recovery, dafa need therapy bu ko tekki yaa, waaye amuñ loolu yëpp. Waa still ñun dañoo gis ne waa ñun lii leen gëm, duñ bàyyi, foog ñu puus rek.
Ñooñu li nga jot a wax, ñooñu suñu naree àndoon ak ñooñu, daf leen doon dimbale, jox leen courage si lu ñu nekk di def.
Waaw, daf leen doon dimbale, courage leen si lu bëri. Cause xam nga, soo dawee rek nit nga somebody pour mu massage la, xam nga, sa yaram bi gën a mun a féex, because yaa ngi am yeneen daw yoo war a def. Waaye soo xamutee loolu rek, soo amutee loolu dafa xaat ak yow torop. So loolu dafa laak torop si gaay. So ñu ngi ñaan government bi comme dañu war a doole si side boobu daal. Comme da ngaa gis ne bagage yi benn side la nekk, moo nekk side footballers yi. Comme lu ma wax rek, ñu yëpp si the same sport lañ nekk, against football lay nag. Waaye xam nga, comme government bi tam dañu war a gëstu yeneen sport. Ñu ngi am athletics, ñu ngi am volleyball, ñu ngi am basketball, te ñii yëpp ñu ngi def wonders. Football is not the only sport in the Gambia. We have many sporting disciplines in the Gambia. The government should not only concentrate on athletics. Just look at, for example, inter-school amut si Gambia bi this year. Why? What reason? Ñun mënuñoo am benn concrete comme reason la lu tax football amut, athletics amut this year, comme inter-schools. Te league yaa ngi dem. Depuis xam nga ban months la league yi start, league yi mu ngi ni si ending bi la nekk. Why? Why football seen league bi di dem, ñun suñ sport bi ñun gaa ñu ko cancel, yeneen sport yaa ngi dem, ñu ngi cancel athletics school? Minister of Basic and Secondary Education ak Minister of Sport lañ bëgg ñu answer ñu loolu. Why? Why gaa ñu def loolu? Because ñun gisuñ benn reason, gisuñ benn major reason lu war a tax gaa yi hold track and field te yeneen sport yaa ngay dem. Comme equality dafa war a daw si sport, understand nga? Mun loo jël footballers yi seen league baa ngay dem, nga xoolal ñu athletics. For what reason? Ñun ñu ngi train the same as footballers yi. Suñ train su gëntee métti gaa seen footballers yi seen training bi, gaa seen training gën ta métti suñ bos. Waaye ñuy train school going athletes yi, ñu ngi train for months, for so many months without the competition.
Te fooguloo ne is it ñi ñoo xamante ne dañ fa dee génn pour compete, ñoom ñoo sawarut, looloo tax ñooñu ñu suspend ko, wala dañ fa dee nekk la pour yuxu baax?
Non, ñooñu sawar nañ because xam nga rek waa demal after.
Waa, Gina ñëw na, Gina egsi na. Ana Danjo? Ndeysaan. Dëgg Danjo, waa, dafa mel ni Gina Bass egsi na. Ñu def nii rek. Gina egsi na, Gina egsi na, Gina egsi na. At this current minute, yéen a ko gis, ministre baa ngi nii, Bakary is so proud. Ministre Bakary Ba, nga def?
Naka ngeen def? Sant.
Very happy.
I am, yes, of course.
Jërëjëf, ndeysaan. Gina ngi nii, waa Youth Council a ngi nii. Ñu xool Gina, ma ne ko ñu xool Gina, ñu xool Gina at this current minute. Ñu xool. Waa, ndeysaan, ma ne ko ndeysaan. Magi Youth and Sports yaa ngi nii, sunu yaay Gina Bass a ngi nii. Gina nag. Waaye yow doo def nanka soo yaayee suñ caméra yi. Gina, Gina. Officer, def ma nanka, def ma nanka, please.
Yeah, yeah, okay, okay.
Ñu dem si kanam, Aida, ñu dem si kanam. Defal nanka, defal nanka rek. Waa, Gina Bass. Waaw. Great, ndeysaan, masha Allah. Masha Allah, sey.
M baadiŋo, komi n ŋa a fo la ɲaamiŋ, Gina Bass le dunta. Ambiance o be ma, police maŋ moolu soo noo siloo la pour ka duŋ ka Gina Bass welcome. I naata naŋ ne ka moolu puusi bo kuwo bee ke la, bari hani bii n ko Gina Bass duŋ ɲaa fo moolu ye a tandi a la. Waa mbokk yi, Gina Bass mu ngi nii léegi nii, egsi na, mu ngi nii nit yi di ko welcome. Ambiance bëri na, waaye ba tey police yi ñu ngi puus ñiir bi ñu bunduxatal. Waaye dañ ne déet, suñu liggéey bi la ñoo def, il faut ñu def. Kenn mënut a am accès si Gina.
Ndeysaan, Gina Bass a ngi nii. Gina, naka nga def?
Maa ngi si jàmm.
How do you feel this current minute?
I feel so happy.
All Gina, how do you feel this minute? Gambians are watching.
I feel so glad to be honored by everyone here, whoever is supporting me. So I want to say thank you to everyone.
Gina, during your interview, you said you are the poorest Olympian. What do you think the Gambia government should do for you? Do you want a house? Do you want a car? What do you want? You can name. Maybe they might hear you crying here in the soil of Gambia, not there at BBC, live on Gambian Talents TV.
Well, that video is a long time video, so we have moved on, and it's a great thing to be here today. So I'm thankful for it.
We are proud of you.
Thank you.
Sim sim na mënut a wax bu baax, na nga def?
Jàmm rek, alhamdulillah, maa ngi sant.
Ibrahima, si loo nekk, ñu bàyyi la rek nga wax ñu yow yaay Ibrahima naka.
Man maay Ibrahima Kamara, Gambian sprinter, maay daw 100 ak 200. Demoon si olympique bi di représental Gambia foofu noonu. So amee national record bi léegi dem si olympique bi, kontaan nañ bu baax, gis nañ support yi Gambien ni ñu ñëwee support ñu. So luñ def fale xeeb nañ ko sax, luñ gisee Gambien yooyu.
Loo leen bugg a, kër na moto na lan ngeen bugg?
Luñ am rek, as comme noo ko waxee le, luñ am rek dinañ jël, waaye xam nañ ne daal gars yi ngi, government ñi ngi def seen best. So buñ jógoon Morocco def neen, so xam nañ ne tam public bi ñu ñëwee won nañ gars yi ne ñi am na leneen fu nga xamante war ngeen a yóbbu gars yi foofu te mun nañ ko. So gars yi dinañ def seen best daal. Yeah.
Ndeysaan, xool leen sista bi, indil na leen t-shirt. Ndeysaan, Gina moom ndeysaan mu ngi noppi ba léegi rek. Love bi is real, ma ne ko love bi is real. Ñu gis ki nga xam ne nag mooy Lala Camara, ñu gis ko mooy mu nekk si kanami gaay, mu nekk police seen njiit. Na nga def?
Jàmm rek, jàmm rek, kontaan nañ ci bés bi te nangu nañ ne li góor mun jigéen mun na koo def. Ñun police jigéen ñi ca kaw ca kanam, te Gina nañ ko jox support gi ñu mun a am, nañ ko ko jox, network na ko ko jox, waaw.
Proud of you.
Ñu ngi proud, ñu ngi proud, ñu ngi kontaan.
Police daal, yéen tey fii ngeen ayee.
Ñun ñooy parent body bi, waaw, ñun ñooy yëpp.
Ndeysaan, security, kontaan ngeen. Xool leen li, xool leen di love, xool leen ñoom Gina. Jamono ji gaay egsi neen si semi final si, foofu la gaay nekkoon. Ñu play fa lu rafet a rafet, maanaam ñu def athletics bu rafet, daw daw bu nice. Kële nag moom swim la dee def. Tey wane na ko bam jeex, ma ne wane na ko bam jeex, macha Allah. Team baa ngi nii, ñu gis ki nga xam ne mooy ministre Bakary Badji, moom it moo nekk noonu si kanam ak waa Youth and Sports. Jamono ji nag, Gina mu ngi dox, mu ngi dox ndànk ndànk di dem. Ndeysaan. Puus and puus bi mu ngi fi bari. Ma ne ko puus and puus baa ngi fi bari. Ñun ñaa ngi puus and puus.
Waa, mbaadiŋolu, komi na.
Convoy bi. Convoy bi, waaw.
Waaw. Ñoom Gina ngi nii. Ñu ngi leen dugal si bus. Yéen a ngi gis, bus baa ngi nii. Boot Gina ak Ibrahima, ñoom ñoo nekk foofu noonu di duga si li nga xam ne nag mooy bus, maanaam van leen leen dugal. Jamono ji comme noo ko gisee, gaa yaa ngi nii di delluwaat. Fan la gaa yi di dem xamun, waaye dinañ def nii rek xool naka la ñoo gisee ministre bi ak ay naataangoom yi nga xam ne ñu ngi liggéey si sport council. Hello bro, naka?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
We are proud of you. Sa tur bi?
Ibrahima Kamara.
Maa ngi liggéey, ma ne maa ngi liggéey. So jamono ji we are proud of you. Ma bugg rek nga wax ak Gambia.
Waaw, waaw. Kon ñun tam ñoo leen gën a kontaan. Gis naa ne Gambien ni kontaan, waaye ñun ñoo leen gën a kontaan. Dafa tax ñu xeeb luñ def. Yeah. Dafa tax ñu xeeb luñ defoon fale nag. Yeah. Ok.
So jamono ji loo bëgg a nguur bi defal la, jëndal la kër, jox la moto, lan nga bëgg?
Yeah. Non, luñ mun rek, luñ def rek, luñ def nañ ko appreciate. Yeah, because ñun lu ñoo defee suñ dëkk lañ ko defal. Yeah.
Masha Allah, we are proud of you. Kon nag ñu dem ak national anthem bi. Bro, naka sa tur?
Ibrahima Sori Buaro.
Ibrahima Sori, jamono ji ñu gis la fii si airport bi, noo feel?
Yeah, I'm part of the swimmers.
Waxal, waxal, caméra baa laa dégg.
Yeah, I'm already not famous in this. I'm the swimmers. Thank you.
We are proud of you. Lan nga foog nguuri Gambia loolu la la war a defal?
No, right now I cannot say nothing about that, but we can see.
Buga nga kër, buga nga moto?
Yeah, everyone want that, so.
Jërëjëf, kooku mooy Ibrahima Sori. Moom ngeen gis, wax naa leen ko, ñun ñooy dem fu nekk. Nañ dem xool nag ndax dina mun a am ministre Bakary Badji, ñu xool ndax dina mun a wax ak moom. Dina ma neex lool, lool, lool ku ñu seet naka la faa demee and all that. Nen xool naka la. Su ko defee rek, ma def nii rek, yoolee ko tuuti, dugga, def li nga xam ne mooy liggéey bi. Honorable Minister. Honorable, we are so proud of you. Gambia is proud of you. We are watching live, so we want to hear from you.
No, no, we are happy. Thank you for coming. This is great for us as a country, as a sport fraternity, that we have our athletes went to Tokyo. Like I said, they didn't win the medal, but the fact that they were able to get the timing, they qualified, they went there. We're all happy that they have come home, and then they have done the best because Gina have beat her personal time. She has reached the semi-final of the athletics, both 100 and 200, which is the first time that we have an athlete doing both and reaching at that level. And the first female to have ever reached the semi-final. So Gambia is proud of her. Gambia is proud of Ebrima Buaro, Ebrima Kamara, and Fai Njai for having represented us and raising the flag of the country to that level.
Honorable Minister, this is not the first time Gambians are representing internationally, but for the first time we see a minister on the ground. That's what people are saying. A minister being there, right there, encouraging them, tweeting that on Twitter, putting that on Facebook. How do you feel?
No, no, well, for us, it's a proud moment, and we don't detach ourselves from our sport people. We know football, basketball, volley, all of them have done well, and they deserve whatever we do. Our role is to encourage them, is to support them, is to provide the means for them to do what they are doing. And that is the role of the government, and we will always do that. So when they see us here, we're just doing what is expected of us as servants of the people.
What is next? We have seen in other places where they are giving land and all that. What is next for the Gambia government with our athletics?
Well, no, Gina was given a land by government, by the president some time ago. So today, the president is inviting her and the rest of the team to State House. Whatever he's going to give will be up to him. But we know that president is going to do something for Gina and the team. And after that, our interest as a ministry is to invest in supporting them to go and train at the international level, so that they can have better coaches, better facilities to prepare for the All Africa Games, the Commonwealth, and the next Olympics.
From here, what is next? Where are we going?
No, they're going to the GNOC and from there to the police. Our role stop here as a government, but the rest of it will be the associations and the police, because Gina belongs to the police as a unit.
Nga gis ministre nga yoo down to earth di waxtaan ak ñit yi, daf ñooy neex, parce que ñun ñoo fi nekk ko ñit yi. Su ko defee rek, ñu def nii rek, xoolaat kan la ñoo mun a am, ñu dem side bi le ne le, xool li nga xam ne mooy ambiance bi and all that. Su ko defee rek askan bi mun a gis loolu. Comme ni nga ko gisee rek, dafa mel ni moto yaa ngi dem this minute. Ñu xaar parce que bële moo war a nekk support lii bi, waruñ koo jiitu.
Saayiŋ feleŋ ka taa i la youth center Gina Bass aniŋ ɲiŋ miŋ ka taa ɲoŋolu ti aniŋ minnu taata Tokyo wo competition o miŋ keta Olympic ti. I bee naata naŋ, Gambianolu fintita pour que i be nuŋ, family naata, teeroolu naata, fansolu faŋo naata, bari biriŋ n taata, policeolu la hard time de, bari hani wo na dookuwo ɲiŋ ke le. N taata le jee pour ka a yitandi moolu la miŋ be keriŋ, Gambianolu ye a yitandi le ko i la ɲiŋ ŋanaalu minnu fintita. I la motoolu miŋ fintita, i seewoota le, i kontaanita le. Miŋ keta Ibrahima Sori ti, Ibrahima Kamara, fo aniŋ ɲiŋ miŋ keta Gina Bass ti, musoolu faŋ fintita ko they feel proud of her, 'cause a tara naŋ jee musoo ti, keelu fanaŋ fintita le i ye katoo daŋ ke le. But musoo miŋ be ko Gina Bass, niŋ i naata funti banta la pour que bankoo too ye samba, wo mu seewoo kuu baa le ti, wala musoolu faŋo bee. So record miŋ break to wo ɲaama, Gambia bee ɲanta le funti la as a team. A maŋ ke ko n ɲanta finti la pour que i yitandi moolu la doroŋ, but n na a yitandi le ko we are also ready to support them. Minister fanaŋ was on the Miŋ keta Minister Bakary Badjie ti, aniŋ a la orderly. Right now, moolu be fele, motoolu fele looriŋ ka batu puru ka finti ka taa i la youth center. Fatou, loo mën a wax ci loolu?
Waaw, comme ni ko gars yi nekk di ko gisee, ministre bi moto baa nekk noonu si kanam, am li nga xam ne mooy convoy. Right now ñu ngi follow convoy bi, nara ànd ak different different moto yi. Gars yi ñu ne nag ñu ngi dem Youth Council. Suñ jógee Youth Council straight, gars yi ñu dem fi nga xam ne nag moo nekk si Youth Council bi, dem wàccee foofu noonu Gina. Next nag moom xamaguñ lan la ñoo def, waaye according to ministre bi lu mu wax, mi ne président bi mi ne Gina mu ñëw. So dinañ xaar ku xool naka la faa demee. Kon dinañ xaar ku xool naka la faa demee. Convoy baa ngi noonu di dem.
Komeŋ ali ye a moyi ɲaameŋ, saayiŋ n fele n ka finti ka taa i la Youth Council. Gina Bass bii komeŋ doolu fintita, tantantiyolu fintita, police bandolu fintita, prison moolu fintita, minnu be dookuwo la under their department, i bee fintita le puru ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ moolu, we are proud of them. So ɲiŋ miŋ keta Gina Bass ti, a try la, a ye a la, a naata ke second place, miŋ ye a loŋ ko a la competition o to, miŋ in the women 200 meter race, miŋ ye a loŋ ko a ye a baŋ ne niŋ 22.74 seconds, a ye a bori wo le la, a ye a baŋ. Gina Bass ye siŋo miŋ soto, niŋ nte ye wo soto noo, I think n fanaŋ be wo try la niŋ wo siifaa ke. Na Gambia athlete doolu je nuŋ jaŋ miŋ keta Samba ti aniŋ Ɲima, Ɲima jamaa jamaa niŋ i ka taama n ka a fanaŋ je jee le. Samba fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia represent le competition o jaŋ. Bari doolu fanaŋ taata fo i ko Mansakunda concentration o miŋ ke football o karoo, niŋ a ye a tara the same thing ye a ke nuŋ itolu la boroo karoo la, wo fanaŋ be a je la ko i be advance la. Doo faŋo taata fo a ko i la ɲiŋ dulaa to i taata daamiŋ, i niŋ coach maŋ taa jee, i niŋ moo maŋ taa jee miŋ ye a loŋ ko a be tara jee puru ka i assist, wo doroŋ doroŋ faŋ ye a tinna ko a ye discourage le domandiŋ. Saayiŋ saayiŋ dulaa fele a be tense, motoolu, moolu bi jaŋ ne puru ka naa finti puru ka taa i la Youth Council, comme i ye a fo ɲaamiŋ, policeolu naata finti le faŋ puru ka a yitandi ko itolu, they are proud of Gina Bass. Tantaŋolu bi jaŋ, army, policeolu bi jaŋ, i niŋ i la baanoo, biriŋ i futata i ye welcome ɲiŋ ke, doo dulaa koleyaata le nuŋ, bari hani bii, na dookuwo ɲiŋ yitandi moolu la ka a je ko, alitolu miŋ be siiriŋ suwo kono, aniŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ kalamuntandiroo ke noo jee, naata naa finti. Niŋ ko Ibrahima Sori, wo fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko noonaa le mu a ti, swimmer le mu a ti. Kuwolu ka ke wo le ɲaama, i si ke ŋanaa ti ɲaa wo ɲaa, dulaa doo bi jee, Ala buka i futandi noo jee. So niŋ moo wo moo ye wo je, i ye a accept with a very good faith. Ate fele a maŋ naa noo qualify, but Gina Bass fanaŋ ye a try puru ka taa semi-finals. Ibrahima Kamara fanaŋ, a fanaŋ borilaa doo le ti. A naa je ko a fanaŋ musoo, a la musoo faŋo naata puru ka a fo ko ate fanaŋ mu nuŋ borilaa le ti nuŋ. Fatou, man jabari kii Ibrahima Kamara, bu ma ko gisee sax dama kontaan. Parce que dafa ñëw mi ne man maay jabaram with full confidence. Ma ne ko noonu la, yaa ngi sëy sëy bi.
Waaw, moom sax, li ma gën a neex si waxam, mi ne moom tamit athlète la comme moom, ñoom ñoo di def li nga xam ne mooy daw bi depuis first Saint Thomas School, Muslim High School, foofu leen ngay starté daw. Te moom dafa proud of jëkkëram, jëkkëram bi nga xamee ne jamono ji jëkkëram bokk na si ñi nga xam ne ñu ngi daw and everything. Su ko defee rek nga gis ne jamono ji loolu la nekk di gis. Live and direct on Gambian Talents TV. Su ko defee fii mu ngi baax, ñun live leen nekk. Dañoo disconnect. Waaw, ngeen a gis lii live and direct ñu def ni.
Waa Fatou, ñu ngi nii léegi di génn. Gina Bass mu ngi nii génn na si kaw, di wave loxoom bi, di téye na li nga xam te mooy Gambian flag. Gina Bass, comme n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Gina Bass le a funtita ka Gambian flag muta aniŋ a ɲoŋo Ibrahima Sori fele, Ibrahima Kamara fele, bee fintita puru ka a yitandi moolu la ko i naata le ka itolu le welcome. So itolu fanaŋ, they are proud as Gambians, comme Gambianolu fele, i funtita le puru ka i support. Supporting miŋ be wo ɲaama, niŋ moo bee ɲanta finti la. I be n batandi kaŋ ne dookuwo ɲiŋ be koleyaariŋ ne, bari hani bii n be a try la n na kuu doolu yitandi ali la. Ka a yitandi ali la ko ɲiŋ ne be keeriŋ Banjul International Airport. N fele saayiŋ ka finti ka taa le i la Youth Council, i ko saayiŋ i be taa la wo le to. Niŋ i pareeta, policeolu miŋ taa mu Gina Bass ti, itolu le ye a loŋ i be Gina Bass ke la ɲaamiŋ. Gambia, doolu taata le fo i ko Gina Bass policeolu ko itolu be kontaaniriŋ, itolu be seewooriŋ, parce que jamaa baa ye a fo le ko a kuluuta le, a beteyaata. Niŋ a je ko kuluwo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata le.
Hadamadiŋo hani i si ke muŋ ne ti, niŋ i maŋ kuluu, a ke la kuwolu maŋ kini, bari niŋ i kuluuta rek, i lafita miŋ na i ka a soto le. Comme mbokk yi, ni ñu leen ko waxee si jamono ji, ñu ngi nii di bàyyi airport bi di génn di dem fi nga xamante mooy seen youth council bi, kii di Gina Bass, Ebrima Kamara ak Ebrima Sorie. Génn nañ di wave Gambien yi, di leen won ne kontaan nañ ñi nga xamante Gambien yi bàyyi nañ lépp lu ñoo def pour ñëw welcome leen. Place bi fu mu nekk ni right now mi ngi tense, waaye ba tey dinañ leen indil lu fa nekk. Fans yi ñu ngi fi, seen lovers yi ñu ngi fi, sabar yi ñu ngi fi, police yi ñu ngi fi, dégg nañ tëgga ak yooyu ñëpp di leen yuxu. Lii bànneex la ak mbégte sooy def dara, sa mbokk yi wala sa dëkkandoor yi ñu won la diw sangam loo nekk di def, appreciate nañ ko. Police yi ñu ne tey ñoom, mbégte bu ñu am ñoom loolu duñ ko mën a wax, parce que fu ñu nekk ni they are proud of ki nga xamante mooy Gina Bass. Ñu ne Gina Bass la, comme Gina Bass la, kon dañoo def yëfu jinne. Comme n ŋa a fo ali ɲe ko Gina Bass la luŋo be keriŋ, police wolu fanaŋ i la baanoo fanaŋ tambita, moolu siifaa be siyaariŋ jaŋ, tantaŋo bi jaŋ, kuu doolu bi jaŋ. M be na kuwolu ke la rek pour ka a yitandi ali la ko hani bii alitolu miŋ be suwo kono, ali siŋolu maŋ futandi noo jee, ali ye a loŋ miŋ be keriŋ bii Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu seewoo kuwolu ti, comme Minister Bakary Badjie faŋo ye a fo nuŋ ɲaamiŋ ko president ye Gina Bass so nuŋ land la le not long ago, but the other step, still kuwolu be tara jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le naa expect yaa. Borilaalu doolu faŋ doolu ko itolu i lafita nuŋ ka lose hope, bari i ye a je le ko it is a passion for them. Passion ɲiŋ fo i ye a fintindi. Niŋ a ye a tara ɲiŋ doŋ doolu bi taa kaŋ, muŋ ne ye a tinna itolu la boroo maŋ tara taa kaŋ, 'cause i ko saayiŋ saayiŋ ministry be daa wala mansakundaa be daamiŋ ye inter school stop le, itolu lafita le mansakundaa wala Minister of Basic and Secondary Education wala Minister of Youth and Sport, wo ye wo kumakaŋo jaabi, wo le ɲiŋ ti ko muŋ ne be a tinna la itolu inter school ye a stop daamiŋ ye a loŋ ko i ka i la talent tandi, bari hani kabi liikolu they are on. And ɲiŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko itolu they have passion for. Ɲiŋ moo naanoo wala ɲiŋ moo saboo minnu fintita banta ka taa Gambia represent, a keta seewoo kuu baa ti. Niŋ Gina Bass keta musu ti miŋ ye a loŋ ko ate le musoo ti miŋ ye a loŋ ko a bi jee. Wala musoolu funtita naŋ ka a sembentuyandi pour a kana lose hope. A be miŋ ke kaŋ, a ye a je ko a fanaŋ hani a si duŋ ɲaa wo ɲaa, a ye a gestuta le comme support ɲiŋ bi jee le hani kabi. But i ko coach fanaŋ i ɲanta le they take another step pour next time niŋ Gambia ka taa in such a very big event comme miŋ be ko Olympics, i ye finti pour ka a je ko coach fanaŋ taata le pour ka i la maakoyiroo ke aniŋ ka a je ko n na moolu miŋ bi jee, i fanaŋ si lack miŋ wo miŋ na, itolu ye tara jee pour ka i maakoyi. Waa mbokk yi, ñu ngi nii léegi di génn si biir airport bi di dem Youth Council, kii di Gina Bass, Ebrima Kamara, Ebrima Sorie Afa, ñu ngi nii seen yoon bi di dem. Waaye ba tey Minister Bakary Badjie tam mu ngi fii si ground bi, fans yi ñu ngi fi, police band yi ñu ngi fi ak ñeneen ñi. Fatou, ma bàyyi la rek nga nuyonte.
Waaw, ñu ngi fi gis tamit Marcel Mendy, moom tamit mu ngi si convoy bi, mi nga xam ne moo amee Youth Council bi. Ñu ngi fi gis tam service men and women yi, ñoom ñëpp tamit ñu ngi si convoy bi. Waaye youth si sax, in general, Sainabou, soo ko seetsee, ñoom ñëpp ñu nekk fii, lii dafa neex. Wane na ne sports bi, ñoom ñëpp benn leen jamono ji. Comme rek nu nga ko nekkee di ko gisee, ñu ngi gis ne ñoom ñëpp a ngi diisoo, ñoom ñëpp a ngi si benn point, ñoom ñëpp a ngi wane Gina Bass ak moromam yi ne ñoom daal bugga neen gaay yi.
Teg naa Fatou, léegi Gambia soo ko seetlee développement baa ngi ñëw. Jamono yële passé pour nga gis youth yi si such events yi daf dee jafe. Waaye léegi gis nañ ne soo ootee youth yi seeni bopp ñooy génn woon ñi ñi ne nañ léegi ñun pare nañ for a change, bugga nañ lu ñoo def. Te anybody ki nga xam te génn na pour represent Gambia dinañ fa nekk pour support leen wala pour dooleel leen. Teg naa loolu tamit leneen loo xamante ne war nañ si consider. Xëy na tamit before support bi lañ dee lack ak courage bi moo tax ñu bëri ñu dee bàyyi seen loxo. Comme Fatou ka a fo nuŋ ɲaamiŋ niŋ suruwaa kaŋo la, fondinkelu funtita le ka a je ko i naata ke ɲoŋ fondinkelu maakoyi ka i sembentuyandi kaatu i ye bankoo too samba dulaalu to koteŋ. N ka wo le fo a ye nuŋ ko, nuŋ to niŋ i ye a je probably fondinkelu buka sawar nuŋ pour ka ɲiŋ ke. A si ke i maŋ support le soto nuŋ jee, wala courage ɲiŋ wo le maŋ dii noo. But biriŋ i ye a je ko saayiŋ development o bi naa kaŋ wala moolu be a move kaŋ to another level, fondinkelu faŋolu ka finti pour ka take part in most of the activities, surtout bii m bee ye a je le. Somandaa pour i ye i la siinoo kuntu i ye finti a ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko koleyaa kuwo loŋ. But moo bee ye i la fiinoo kuntu, sokontolu Gambian Talents. N na siinoo kuntu, n na haajoolu bee tu jee. Ka finti naŋ ka a yitandi Gambia la ko bii ɲiŋ moo baalu wolu le ka naa tara n na bankoo kaŋ, fo n na finti n na talent support. Comme n ka a le Gambian Talents loŋ, ntolu moo taa nte ntolu ti, politician taa nte ntolu ti, wala moo doo taa nte, niŋ meŋ ye miŋ ke, m be finti la n na a ye fo ali ye a yitandi.
Waaw, sey ndax Gambian si tamit si highway bi dinañ génn, am na ñoo xam ne mënutoon a ñëw si stadium, si fi nga xam ne moo nekk Airport bi, parce que airport bi xëj na suba bi dafa teeloon, waaye xëj na ñu bari nag fu mu nekk nii si highway bi dinañ yuuxu ne Gina, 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 Gina. Nen xool naka la fa demee ak naka la fa taajoo.
Loolu am na solo bu baax. Minnu ye a loŋ ko i maŋ naa noo Banjul International Airport. Niŋ a jiki bii niŋ n funtita naŋ banta niŋ Gina Bass niŋ a ɲoŋolu, i be finti la naŋ pour ka wuri ka sewo daalu tandi baawo somandaa le nuŋ pour doolu ye i la haajoolu tu jee. Ka naa airport a be ke la kuu doolu ti, but a si ke i be finti la banta pour ka a je ko a ye courage dii i la. Saayiŋ saayiŋ motoolu fele siyaariŋ siloo kaŋ, moolu fele, traffic o is a bit jam, n fele ka finti niŋ ate Gina Bass niŋ a kafuɲoolu, i funtita banta le pour ka moolu wave ka a je ko i fanaŋ kontaanita le i la wo karoo la, comme i la wo karoo la. N fele Banjulinding heading to almost Lamin. Banjulindinkoolu fele i la police station o biriŋ futata jee. I fanaŋ fele fintita naŋ baawo policeolu ko bii mu i la luŋo le ti, bii itolu le taa Fatou, police ɲiŋ ne tey seen bés la, tey ñoom ñoo ko moom.
Xoolal police bi si kaw tali, police bi leen nekk ni police Yundum. Ñu ngi gis, xoolal police yi nun génnee di wave gaay yi. Macha Allah, lii it's just beautiful, it's just nice. Tey daal police yi wane nañ ne ñoom ñoo moome. Xoolal police yi, xoolal seen boos yi, ñëpp a ngi génn di wave li nga xam ne nag mooy convoy bi.
Fatou, man police yi man tey dama surprise, musuma xam ne police yi nii lañ mënee support. Musuma xam ne police yi nii lañ mënee fecca wala police yi nii lañ rafetee. Ngir seen uniforme bi su ma leen gisee rek, suma fit bi du dee toog, suma fit bi daf dee dem.
Waaw, ñu bare bari ndeysaan dañ dee ragal police yi, mu nekk loo xam ne tey nag moo wane nañ ne police yi with a difference, police yi yeneen police leen. Xoolal highway bi ndeysaan. Ñu bari sax ndax xam neen kan mooy Gina Bass. You know, it's sad. Few ñoo nekk di génn, xoolal ñi ñu ngi wave, waaye ñaata nit ñoo si xam Gina Bass? Eh, Gina! Ndax ñaata nit ñoo xam kan mooy Gina Bass? Xoolal kii nag si suuf la toog ndeysaan, si suuf just rek ku xool ki nga xam ne mooy Gina.
Waaw, Fatou, comme Fatou ka a fo le nuŋ ɲaameŋ. Moo fele awa boroo la, haa, mi ngi nii di daw ak vitesse, Fatou, ndeysaan. Ɲiŋ diyaata le, wo fele aniŋ boroo loŋ pour ka motoo bayindi aniŋ ka moolu bayindi ka a je ko a fanaŋ la seewoo daa bii a ye a tandi. Biriŋ futata nuŋ Yundum police station, policeolu funtita naŋ pour ka i la seewoo daa tandi. Wala, Fatou ko, comme i faŋolu ye a fo ɲaameŋ, policeolu ko bii mu i la luŋo le ti, suwaalu be i la haajoo bee tu la jee pour ka naa ka i la sembentuyandi. Moo dantaŋ ne fintita, bari fo ɲiŋ moolu ye a loŋ miŋ mu Gina Bass ti. Gina Bass keta moo ti miŋ ye a loŋ ko 26-year-old girl, a funtita pour ka Gambia represent in such a very big event miŋ be ko Olympics. A duuta ɲaa wo ɲaa, a be a end ɲaameŋ moo bee ɲaa ye a je le in 22.74 seconds, a ye wo le end. Policeolu fele, Fatou, ak seen band bi.
Ndeysaan, police force lii nag doo ko dee gaaw a gis in most cases. Si lan nga ko dee gis? Ay independence celebration, certain celebration, waaye tey sun ndaanaan mu ngi ñëw. Loolu wan na la ne Gambia government, in as much as ñenn yaa ngi wax ana Gambia government seen support, waaye foog naa ne lii wane na seen support. Gars yi ñu ngi jël seen band bi, ñoom a ngi ñëw, ñii ñu ngi def, ku nekk mu ngi def liggéeyam. Band bi ñëw neen di wéyal gars yi ndeysaan. Bu ma déggee national anthem bi, it was so touching in as much as nit yaa ngi yaakamti and everything. Yaa ngi gis gars yi nu ñoo supporté Gina.
I fele be i la baanoo kosi kaŋ. Biriŋ futa airport, biriŋ be nuŋ drone niŋ kuwolu keta. The national anthem laa daameŋ, everyone was emotional, the passionately, it touches.
Te léegi tey ñu éegal Lamin, ñu xool ndax waa Lamin dinañ génn.
Waaw, Fatou, xam naa waa Lamin duñu bàyyi dara mu sedd, te nu mu munti mel dinañ bàyyi lépp lu ñoo def pour taxaw si mbedda bi yuuxu Gina Bass. Parce que ñeneen suñ naree bàyyi lépp lu ñoo def, xëy na tam ñeneen dañu téye, moo tax mënuñu woon a ñëw si airport. Waaye xam naa suñu àggee Lamin rek, ñoom dinañ génn si pour yuuxu. Naa niŋ futa Lamin rek, itolu be finti la naŋ ne, ka wuuru baawo Lamin koolu le mu a ti. Anduŋ naa ko niŋ ko Lamin, Lamin koolu buka kuu tu jee mu tuuti.
Waaw, waa Lamin ndeysaan, xam nga nag, sëy, ku nekk ak sa doom. Ma ne ko ku nekk ak sa doom. Am na koo xam ne yaa ko jur, am na koo xam ne si sa dëkka la dëkka, maanaam si waa koñ boobu noonu nga. Ñooñu tam dañoo bëgg a wane yow lan nga si gaay, te loolu dafa neex. Kon Gina su dee waa Lamin la, waa Lamin tey ñu xool nag comme naka la ko gaay seen family waxee, ñu ne njaago yi ñu ngi tooga naka? Peremeten. Aha. Kon nag nen xool peremeten nu mooy mel.
Kenn dem na sax ba mu wane loolu moo ko dee dëgëral. Comme njaago yi seen plat boobu ñëpp war nañ koo try. Comme a fo la ɲaameŋ fele ka naa futa Lamin, niŋ ko Lamin diŋolu bii, moo bee ka lafi le. Yaa moo moo ye a loŋ ko a bota i la bankoolu wala a bota i la saateelu to, niŋ a fintita je ko ɲiŋ moolu ŋanaalu miŋ ye a loŋ ko i funtita pour que Gambia represent, niŋ i la kuu jamaalu je. Policeolu fele be
ko. Waaw, xoolal.
Band baa nekk noonu, ngeen a dégg woy yu neex yi nga xam ne police band ba. Sey, ma ne ko Sey, xoolal police yi jigéen ñi, ñu ngi noonu si seen moto. Ñoom it ñu ngi wone li nga xam ne moom la gaa yi moom, li nga xam ne loolu la gaa yi def. Sis, na nga def? Noo tudda?
Maa ngi tudd Kadi.
Ndeysaan, xool leen, jigéen yaa ngi noonu, waaye góor yaa ngi noonu. Na nga def, bro, naka?
Yeah, maa ngi cool.
Loo wax si Gina?
Dafa neex rek, boy, billahi wallahi taala.
Kontaan ngeen? Gambian si gaa yi ñu ne kontaan neen. Xool leen gaa yi rek, ndeysaan. Boy, kaay, kaay, kaay. Kaay, am teel, teel mic, waxal.
Ñu ngi kontaan de si lii, boy. Ñu ne happy, ñu yëpp ñu ne happy. Gambia wane nañ. Du yow duma, yëpp si Yàlla la. Du yow duma, yëpp si Yàlla la.
Bro, may ma, may ma.
Fatou, ñoom ñu woy bu ñu woy, ñu ne yëpp si Yàlla la. I ko a bee be Ala le buloo kono, woto moo wo moo ye miŋ ke le i ye a ke dankana. Bari Gina Bass ŋa a moyi jamaa baa ko a kuluuta le, niŋ a jiki kuluwo mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko wo le ka i samba dulaa to, kuluwo mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko hani i si ke moo moolu ti, niŋ kuluwo te i la kuwolu kono, woto i maŋ ke feŋ ti walla i maŋ feŋ soto. Woto daliiloo miŋ be wo ɲaama aniŋ a ɲoŋ, ndeysaan, waa Lamin ñu ngi wave, Lamin Koli fele, fele, ndeysaan, paa bii diŋo fele, a ye wave ke, paa bii faŋo ye a loŋ ko bii kuu le be keriŋ Fatou, loolu si boppam beneen mbégte la.
Waaw, beneen mbégte la, ndeysaan. Gis ngeen trafic bi, xool leen ñiti. In as much as si boori marché leen nekk jamono ji, waaye ñu ngi gis police yaa ngi nii, ñoom it ñu ngi happy ba bugg a dee. Xool leen gaa yi, macha Allah. Gina, it seems Gambia is proud of you. Turi Gina rek nga nekk di dégg ay Kadi naka Sey, turi Gina nga nekk di dégg, waaye Ibrahima mu ngi fa, Faye mu ngi fa, Sori mu ngi fa, ñoom ñëpp amal nañ leen interview. Waaye the certain part of the interview moo nekk Gina fi ñu ko laajtee ne, ñu ne vidéo bi nga xam ne def na ko, mu ne she is the Poland Olympian si dëkkaam, mu ne loolu noonu, moom loolu passé na loolu fu mu nekk, moom waxatut nu ni mel, moom waxatut loolu.
Waxoon na, wax na loolu. Waaw, Fatou, xëy na tam soo gisee ñëpp di wax si mbirum Gina Bass, moom moo fa
nekk. La vidéo bu yàgg la, mu ne vidéo bu yàgg la bu mu def, moo taxit ñiti ñu ngi indiwaat loolu di wax.
Xëy na tam soo gisee mu wax loolu, gis na benn improvement wala dem na to another level. Waaye xëy na tam soo gisee ñëpp di wax si Gina Bass, moom moo fa nekk jigéen. Mu doon jigéen boo xamante ne contribute na la suñu ñëwee si mbirum athlète, mi ngi ni dem na bo di represent Gambia to another level. Xëy na looloo tax sax ñëpp ñu bëri ñuy wax si turam Gina Bass, Gina Bass, nekkuñ di wax ñeneen ñi, parce que ñeneen ñi soo ko seetlee ay góor lañ. Te many a times su ñëwee si façon compétition day foog ne góor moo ko mun a def. Waaye Gina Bass mi ne déedéet, moom dem na ba foofu. Teg naa loolu loo tax ñu bëri ñuy wax Gina Bass. Niŋ i ye a je maybe moo bee ka a fo Gina Bass is because ate loŋ jee musoo ti, ate loŋ musu kiliŋo ti miŋ bi jee, ɲiŋ doolu bee mu kee le ti. And jamaa jamaa ka, m baadiŋo, komi n ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n fele n ka naa taa, bari doolu fele hani bii maŋ finti naŋ fo moolu ye Gina Bass loŋ ne. Moolu maŋ finti, billboard ti jaŋ miŋ ye a yitandi ko Gina Bass le bi jaŋ walla Gina Bass niŋ a ɲoŋolu naata wo le kamma. Moo bee be siiriŋ, Gambianoolu le, Gambianoolu niŋ i moo soto miŋ ye a loŋ ko a fintita. Fo m maŋ ɲaŋ finti la ka naa naŋ ka naa wolu welcome walla ka naa i ka a yitandi ko we are proud of them. Fatou, gis nañu si jamono bu ñu toll nii Gambian si kenn génnut, kenn génnut pour yuuxu Gina Bass. Est-ce que ñii xam nañ Gina Bass? Benn billboard wanewul yëfu Gina Bass.
Bu dul Gambia sax na xam nañ Gina Bass, waaye ndax compagnie si ñu ngi contribute. Xoolal right now si kaw tali bi, loo fee nekk di gis ay yeneen advertisement yoo xam ne duma ko even tudda. Instead of ñu oyal ñu Gina Bass, ñu def ko si poster si all over. Gisoon neen compagnie si ñu ngi def Gina Bass si seen billboard si, waaye right now Gina Bass mu ngi ñëw. Loolu leen waroon a gis yoon bi yëpp dan di gis ay, naka la, advert yu mel ni. Xoolal youth si ñu ngi taxaw si kaw tali bi. Ñaata ñi ta xam ne tey Gina Bass moo nekk di ñëw? Ndax def neen publicity boobu noonu li Gina Bass soxla ak ay moromam, ñoom, naka Ibrahima Sori, ñoom Ibrahima Kamara, ndax ñiti ak Faye, ndax ñiti xam ne ñooñu sax ñu ngi ñëw? Xoolal marché bu nekk di romb, xoolal ñiti. Convoy bi tey, it's not even street. Xoolal taxi dugg na si diggi convoy bi. Xoolal ki nga xam ne mooy Gina Bass ak colleagues am, ñu ngi si kanam ak moto bi, moto ministre bi. Ana convoy? Ndax convoy mu ngi dem nu mu war a demee?
Waaye tey su nekkoon président moo waroon a romba, tey doo gis kenn mu cross si yoon bi. Convoy bi kese rek ngay gis mu jub dem. Waaye convoy bi, it's not well standard, it's not well put together. Loolu yëpp nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, which is sad, which is very, very sad. Gina Bass, Gina Bass, ñu ngi gis poster si, banner si yëpp a ngi nii. We not seeing anything. Aida.
Waaw, Fatou, li ngeen wax am na solo trop. Man foog naa ne it's sad in Gambia. It's very, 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 very sad and extremely sad. Parce que soo ko xoolee, man dama koy wax, man Yàlla su ma mayoon façon skills si nii, dama see dem make money out of it. Parce que yow da ngaa xool dëkk boo xamante ne nii dangaa dee di ñafe, di xar sa tànki tubéy, bu nga gis dëkk bi dem forward. Waaye at the end of the day, in turn, people will fight you, like, duñ la dee motivate, duñ la dee jox any encouragement. Ba pare, most of these companies, they are so selfish. They only use Gina Bass photos suñ bëggee def seen advertisement bi, wala gaa yi use ko, they use Gina Bass. Man loolu noonu laa ko gisee. Xale bu jigéen bi mu ngi try so well. She deserves a lot from the country, not only si government bi, because the most of the things, all the time commentary yu ma nekk di dégg ak lu ma nekk di gis social media and everything, the government should help Gina Bass, the government should help Gina Bass. I mean, the help starts from everyone. Man lu ma dee wax comme mooy empowerment ak help suy start si yow personal individual bi la wala start. Waaye ñëpp gis ne ne Gina Bass empower na boppam ba pare mu ngi help boppam, parce que su nekkoon keneen la, give up na bu yàgga, waaye defut ko. Still mu ngi empower boppam, mu ngi am that courage. So kooku suy empower boppam, suy help boppam, I guess help bi starts from each citizen buñ am si dëkk, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñun rek ñoo mën a work towards helping each other. Waaye leena moo nekk problème yi Gambia bi, and I will always say this: suñ gisee ne kii mu ngi def A, mu ngi def B, instead of ñu ne, well, xaaral ñu motivate A or B, su ko defee ñeneen ñi su ñëwee ñu roy si moom, dinañ la discourage ba nga xam ne nii soo tëddee guddi sax, you doo xalaat ne lii sax suma carrière la, wala da nga ko bugg a def si dëkk bi fii nii. Lii nekk na loo xamante ne Gambia war nañ koo bàyyi xel bu baax. Ñun Gambia xaw ma lu ñu am, suñu education system bi is very poor. Nit ñi nga xamante ne Yàlla daf leen may talent, ñu ngi develop seen talent boobu noonu, nit ñaa ngi leen koo tuutal, ñu ngi leen koo xeebal. Lii dafa nekk loo xamante ne it's very serious. Sa dëkk bi nu moo demee nii, most of the upcoming athletes suñ jógee ñu gis maa si ñoom Gina Bass ak ñeneen ak ñeneen luñ fi def te amuñ any encouragement or any motivation, duñ ko def. Ñeneen ñi nga xamante ne ni dañ si déggu nag, dañ koo def ngir dañ koo liggéey ngir xaalis. Yow, man su ma mënoon daw, damaa dem liggéey xaalis waaye.
Aida, Aida, doguma la de, yéena bu la Yàlla dog. Aida, can you imagine Gina bu ñu tasee moom Sénégal, di nga gis ne Gina ak colleagues am yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal di fa def athlètes di daw, di nga gis ne most of those people tey suñu xamee Gina skills bu am ak Sénégal nun mel, nun buggee nit ku mun boppam, nit koo xam ne dafa am skills, gaa dinañ jëna Gina Bass si suñ loxo.
Doo safuta wax sax, Fatou, safuta wax. Su ko defee nag nit ñi commencé di wax ne dëkk bi def neen la, dëkk bi la def, dëkk boobu ñoo leen ëpp fayda, to be honest. Parce que soo ko xoolee, nit doomi réew su nekkee si réew di bay waaram, di def at least lu mu bon bon, A or B o mu ngi motivate ñeneen ñi. Billaay walaay, Gambia is so sad. Gis neen fi Biri Biri, man dama koy always wax, Biri Biri tey turi Gambia fu mu aaga si sport, moom moo ko fa aagal. Waaye Biri Biri gisuma fi dara luñ ko defal. Bala maa dee, lu ma gën a naxadi mooy joxuñ ko award, joxuñ ko anything, ba mu xaar ba niwam tëdda, ñu soog a génne ne ñu ngi ko jox award and stuff. And soo laajtee general public bi one, two, three about Biri Biri, they don't know Biri Biri. They don't know, and these are the people ñi nga xamante ne ñoom ñoo yóbbu suñ sport bi si kanam ak ñu bëree bëri.
Interview ak Biri Biri, waaye until this minute interview boobu noonu gisuloo nit yu bari ñu seet ko also. Waaye bi mu dee ñu nekk di def live coverage, nga gis everybody start to embrace Biri Biri.
Waaw, foog naa it's high time nag ñu do away with that, celebrate nit ñi suñ dee. Niw kenn du ko celebrate, niw dem na yoonam ba pare, moom maa jëfam ñooy des si bàmmeelam bi. Waaye nit kuy dunda, nit kuy dunda la nga celebrate ko at least.
Mu yëg ko sax.
Mu yëg ko, mu feel boppam si réew mi, mu feel belonging, that sense of belonging. Waaye nga jël nit ki di ko celebrate, billaay, Gina, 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 Gina bii nii, 2 months sax sori na, 1.5 month rek nit ñi fàtte neen ko. Loolu nekk na loo xamante ne nii war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Boy, xam nga lu xew tey? Xam nga Gina Bass? Aida, xoolal loolu, xoolal ndaw boobu noonu. Ma ne ko ndax xam na Gina Bass, xam na lu xew fii, mu ne déedéet.
People don't know what is going on. Not only publicity bi, waaye Gambia, it's high time we do away with this. Lii ranging from the entertainment sector, Musa Afia Ngum, gis neen ko fi. Musa Afia Ngum, daala yi muy sol, ñaari daala yi du bokk, moom moo daan wax ne du ko simee fekk Gambia ak Sénégal nekkuñ benn. Ziguinchor suñ mënee toog jël a whole street tuddee ko Musa Afia Ngum, I don't see why Gambia, lu tax ñun mënuñ koo def. Leena moo nekk suñ mbir, soxorante bi ak añaanante bi, loolu leen war a jël ñu teg ko fële, ñu jël ñu ñëpp Jàppee ku nekk sa boppa. Nit soo ko jàppee sa boppa rek, li nga defar sa boppa, loolu nga koo defar. Amin, ku nekk Yàlla daf la may talent, ku nekk foo yëngatu. Ñu ngi wax government help Gina Bass, government help Gina Bass, be it private sector, be it anywhere. Right now tey doomi Gambian mu nar a jóg mu ne help Gina Bass, waroon ngaa génn sol sa T-shirt bi, génn si biti, taxaw si kaw tali bi, ñoo support ko. Xale bu jigéen bi su gisee loolu dafa wax ne waaw, ma suma dëkk naw neen ma. Waaye moom xale bu jigéen bi soo waxee rek mu ne man Gambia baa ma ñor, yow Gambia baa la ñor, te Gambia bi moom yow ñoruloo Gambia bi. It's so sad.
GoFundMe sax, even internationally, bi nga xamee ne nit yaa ngi def GoFundMe, ku mel ni sun fellow journalist bi nga xam ne mu ngi nekk foofu noonu si Angleterre, di Madame Diop, moom it ñu ngi ko fa gis. Waaye yaa ngi gis mu ngi create GoFundMe, mu ngi dugal Gina Bass, waaye few Gambians ñoo dem di contribute ku Gina Bass.
GoFundMe sax moo warul. Gambia, we have to do away with GoFundMe, parce que soo ko xoolee si dëkk bi fii nii, ñi nga xam ne Yàlla may na leen bari na. Even su nekkul ñi nga xam ne Yàlla may na leen, but taxpayers, they are paying their monies all the time. Government bi fan la ñoo dugal xaalis boobu noonu? Duñ génne xaalis bi ñu jox ko doomi Gambian ni ñu liggéey, dëkk bi dem si kanam. Fii tey doomi Gambian bu fi am si dëkk bi nga koo indiwaat. Waaye soo jëlee yow li nga war a jox doomi Gambian si nga koo saax-saaxee. Soo melee Aida Kebe, da ngaa téye sa loxo di def sa def. Waaye su fekkee ne da nga jël xaalis bi partagé ko doomi Gambian si, ku nekk xoolal, xoolal kii mu ngi laajte sax kan moo nekk di ñëw ndax Gina Bass, very good. But people don't know it. This is very sad. Lii nekk na loo xamante ne nii nekkut government bi rek, waaye media yi and everything, because media yi ñoom itamit dañ am jikko boo xamante dañ dee xewal lu ñu xas ba xewal, lu xas ba siiw, dañ ko nekk di siiwal, partagé ko everywhere. Waaye loolu soo xasee ba dem ba passé, dem na ba passé. Politique bi léegi moo dominate media bi. Lii nekk na loo xamante ne it's so sad, ranging from the media, the individuals, the society, the government, everybody has a role to play when it comes to this.
Ndeysaan, Aida, soo waxee loolu dina neex a dégg. Soo waxee loolu tamit dinaa sawar ku tontu si ku mel ni Gambian Talents TV. Ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan when it comes to that. Foog naa yow sa bopp sax interview nga ku mel ni Musa Afia Ngom, def nga documentary about moom. Man suma boppa def naa Musa Afia Ngom interview 2013. Ndeysaan. Bro, naka? Noo tudda?
I am Rudy Junior, famously known as Alhaji Manjang, or Child and Papa.
Ok. Tey ñu ngi gis Gina mu ngi ñëw, waaye gisuñ tali bi mu fees ak nit. Noo gis?
Unfortunately, Gambia moo mel noonu, you know, sometimes it's rather unfortunate, you know, honestly, you know, one would expect people to come out in their huge number to celebrate this huge achievement, you know, but sadly, like you see, maybe liggéey time la tamit, you know, so maybe that is a contributing factor, you know, but or maybe publicity too, you know, but, you know, people should come out and celebrate this sister, you know.
Da nga xam sister bi?
Sister bi dama ko xam, you know, I spent some time with her, you know, at NACOF, you know, so, and I know the potential that she got, you know. She is a national asset, sister. Kii Queen Lady la, we have to salute her and celebrate her. Yes, government have to do something about this.
Something like?
Yeah, like, you know, supporting her financially, you know, comparing to, you know, her colleagues in other part of world. In Africa, I saw the, you know, Queen of Ivorian. If you see the compound that she's having and the type of vehicle she is driving, absolutely, I would like Gina to be more than her. Yes.
Jërëjëf. Fu ñu taxaw moo baaxut, fu ñu taxaw moo baaxut. So jamono ji ndeysaan, Aida, kii lu mu wax rafet na, sëy lu mu wax am na solo, waaye unfortunately si highway leen nekk, mënuñ ta taxaw, waaye gis nga ne convoy ba sax dafa mel ni dafa tas.
Waaw, Fatou, convoy bi moom loolu tas na lu yàgg parce que taxi yi dugg nañ fa, van yi dugg nañ fa. Gina Bass sax moto bu mu nekk ak police tamit boo loolu mu ngi si kanam. Waaye kii lu mu jotee wax, lu make sense la. Ana Gambie ni war nañoo génn ñu celebrate suñu ay nit ñi nga xamante jar nañ leen celebrate. Waaye Gambie duñu la celebrate ba to soo dee. Bi nga nekkee di dund, foofu lañ la war a celebrate, nga xam ne dëgga lu ma doon def, comme suma gars yi yëg nañ ko, saa ñuy gëstoo dinañ ko gis. Waaye nga bàyyi jaloore boo xamante ne at the end of the day kenn déggaatul la. Comme Aida nu mu ko waxee, Gambia su ñu wax si Gina Bass, nothing less than 2 months léegi te ñëpp fàttee ko. Nañu génn ñu celebrate suñu ay nit. Teg naa Gambian Talents, ñun loolu duñ ko dee def. Saa su ne dinañ génn pour celebrate suñu ay nit yi. Moo tax bayoon nañ lépp lu ñoo def si suba si, ñu dem Banjul International Airport pour teeru suñu gan yu waroon ñëw.
Waaw, Sainabou, soo ko xoolee comme nu ma ko wax rek, Gambia bi duñ dee celebrate kenn, niw leen dee celebrate niw.
Niw leen dee celebrate, waaye su passé niw duñ dee celebrate nit kuy dunda. Te lii nekk na loo xamante ne it's so sad. Comme góor buñ interview nu mu ko waxee rek, am na ñoo xamante ne nii waroon nañoo génn si tey, jàppa seen Gambian flag, sol seen T-shirt yi Gina Bass, ñu ñëw celebrate xale bu jigéen bi. Nekkul only Gina Bass rek, waaye ñu bëri ñu ngi si dëkk bi, ñu ngay bay seen waar, war nañ ko fa def. Gis nañ ko si entertainment industry bi, dangaa gis artistes yi nu gars yi di amee seen concert ak few people turn out bi nu moo mel. Su paree ñu ne Gambian si de, government bi dañ war a jàppale artistes yi, government bi dañ war a jàppale athletes yi, government bi. Yow as a Gambian, yow, what are you contributing towards jàppale leen ñoom? You're not doing anything. Dangaa gis artiste bi am programme am wala athlète bi war a dem, ñun ñoom Gina Bass gars yi seen dem bi nii, kan moo ko yëg? Kan moo xam ne ñii ñu ngi dem si international? Te Gina Bass bi nekkul benn yoon mu represent Gambia bi, te bii nekkul benn yoon nit ñi war koo celebrate. This young lady should be celebrated always and every day, not one time seasonal celebration. Saay bu demee rek leen koo celebrate, saay bu demee represent people rek leen koo celebrate. It's high time pour ñu jóg, parce que soo xoolee yeneen dëkk yi, loolu moo tax ñu bëri dañ dee wax ne Gambia fii nii, soo fi toogee 17 at doo am dara. Waaye 17 at yooyu spend noonu, soo ko génnee woon si yeneen, nga dem si yeneen dëkk yi, benn weer sax doo ko fa am, you will at least see improvement in your life. Loolu moo tax xale yu bëri nekk di dee si yooni gannaaw bi, nekk di ñàkk seen bakkan, parce que dañ gis ne Gambia bi dafa métti, dangaa liggéey ba dee, kenn du la recognize, kenn du la def anything. Moo tax ndaw bu see def dara rek, sa xol ak bugga bi nga bugga looy def, loolu moo tax nga ko maintain. Waaye su fekkee ne dangaa xool la si nit defal, wallahi azim, doo def dara. Parce que soo ko xoolee, dañ la dul faale, dañ la dul xool. Dangaa génn tey, Sainabou mu ne mu ngay génn def interview sax, Sainabou mu ngay ñëw into journalism, nga gis ku la commental online, "You better go and find a better job. I don't know what are you doing in this field." Ñu start di la discourage, ñu start. Those are the people ñi nga xamante baby brains leen amee, chicken brain. They don't know anything. Billahi wallahi taalahi, you don't do that.
Tey moom suñ commentator si gars yi dana waa naka la mer. Yeah, it's sad. Soo ko seetee nag, definitely it's very sad nu dëkk bi di demee from all sectors, you know. Tey foog naa ne tey lu mel ni Minister of Youth and Sports rek leen gis si stadium bi. Waaye yeneen ministre yi, in as much as nekkul seen, naka la, area or nekkul seen daba also, ñoom seen bopp sax suñ ñëwoon, you know, ay ñoom yeneen companies yi gis neen, man du ma ne benn GSM companies yi, waaye all GSM companies waroon neen fee nekk tey, nekk si airport bi. Kii su indee li nga xam ne mooy téléphone may ko Gina, kële indi lu mel ni router may ko Gina. Companies yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di jaay kër, kenn jël kër ne bii man maa ko may Gina, keneen ki nga xam ne contracteur la ne man maa koo sampa, keneen tamit génn. Gambia am na ñu bari ñu am xaalis, but support moo lack. Loo dee dégg is like, "Keep it up, keep it up, keep it up," odi kitaabu, "Keep it up, keep it up, keep it up." It's the only thing loo dee dégg. Ñun suñ boppa sax dañoo toog di am discouragement from ñi nga xam ne ñoom la ñoo liggéeyal, ñi nga xam ne ñoom leen war a defandooral. So dafa métti. Fa naa few of them interview nañ leen, ñu ngi laa wax infight si nga xam ne moo nekk si système bi. Di nga gis koo xam ne mun na liggéey bi ba bugg a dee, o mun na football, waaye da nga gis dañ koo yaaxal. O athlète boo xam ne mun na daw ba bugg a dee, o mun na swim, waaye da nga gis ne dinañ ko yaaxal, dinañ ko discourage ba nga xam ne su demee si field bi, ku war a perform, mu ngi fàtte ne këram mu ngi war a fay luwaas. Su ñëwee salary ñaata la fay am, 2000, 3000, o xit na sax du fi am dara. Su ñëwee yooyu yëpp mu ngi koo xalaat. In as much as yaa ngi ko yóbbu mu tukki, loolu du ko gis.
Waaw Fatou, kàddu yi am na solo bu baax. Comme m baadiŋolu ye a fo ɲaamiŋ, miŋ keta Aida niŋ Fatou Samba ti niŋ Suruwaa kaŋo la. Gambianolu le, miŋ na maŋ naa funti pour ka Gina Bass celebrate. N ka niŋ m be moo celebrate la, n kana ke tili kiliŋ kuu ti, walla seasonal thing, n ɲanta finti la luŋ wo luŋ wo luŋ, n na ɲiŋ advertise. A fele, n funtita naŋ banta, advertisement o siifaa bee n ɲaa ye a je le. Muŋ na na Gina Bass tu maŋ tara banta, muŋ na na Gina Bass maŋ tara wolu advert doolu bala. N funtita naŋ kendiŋ doo fanaŋ je miŋ ye a loŋ ko a dammaa kiliŋ a niŋ a la Gambian flag. Ka a yitandi ko ate, he is proud of Gina Bass, aniŋ minnu taata jee. A ko muŋ na na Gambianolu te finti la ye wo ke, bari Gambianolu ko i te celebrate la fo niŋ i faata. Dumaa be furee celebrate la, i be furee celebrate la noo ɲaadii le? Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara duniyaa koto, niŋ i be moo celebrate la, a celebrate biriŋ a be baluwo to. Fo a fanaŋ si a je ko, n ka miŋ ke n na banku moolu ye, kono bankunkoolu ɲaa ye a je, niŋ i taata bankoo doolu to, i la ɲiŋ moo kummaa baalu, niŋ i be kuu ke la, either i ka i too laa i la siloolu le la, i la estaatoolu, i la karammoo walla kuu koteŋ. Komiŋ Aida ye a fo nuŋ ɲaamiŋ niŋ Suruwaa kaŋo la. Musa Afia Ngom, niŋ i naata niŋ entertainment karoo. Kurutu samata siimaŋ kiliŋo a ka wo le duŋ. A ko Senegambia, daamantewolu maŋ ke kiliŋ ti, a buka wo le bula. Bii Musa Afia Ngom, ale, niŋ wandi bankoo taa walla wandi saatee taa fo a ye wolu too laa siloo la. Muŋ na na Gambia ntolu te a ke la noo? Late Biri Biri, i ye wo fanaŋ too fo n ɲe. Biri Biri fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a contribute le niŋ i naata Gambia la Sports karoo fo a too futata, bii a ɲanta futa la daamiŋ. Bii wolu bee le, kibaari janjallaa miŋ fanaŋ be ko late Ibu Wage, wolu bee le, wolu bee taata le, Sisi wolu bee taata le. But i nene buka a moyi Gambia ko i fele, i ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, walla ɲinnu too laa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.